Demal nga dàbbali ko ca, dolli ko ca plainte ba. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Demal ngeen dàbbali plainte ba ca plainte France ba, ndaxte amul kayit fi ñu toll nii nii. Amul kayit. Dangaa toroxal Rougui te defu la dara. Dangaa toroxal Rougui bëccëgu ndara kàmb te defu la, waxu la. Rougui dafa respecté woon Kaliphone Sall ba nijaay la ko doon woowee, nijaay. Xaaral. Hey. Waaye yow Bamba Tigi, est-ce que du moo def lii Kaliphone Sall yéen? Ah, Bamba Tigi, war nga maa ñaanal. Bamba Tigi ñaf na ndeyu Kaliphone Sall ci biir kaso bi, na ko ñëpp yëg, na ko ñëpp yëg. Dëgg la, journalu France yi ñoo ko bind, bàyyi leen ma liiral leen. Tëy, maanaam Kaliphone Sall pédophile la. Dafa dem ca benn gaar, est-ce que yaa may dégg? Daje fa ak ñaari jigéen yoo xamante ne ay mineur lañ, amaguñu sax 18 ans. Bu leen ma woo, dama nekk ci live, s'il vous plaît. Bu ma kenn woo, bu leen ma énervé, bu ma kenn woo. Ak Bamba Tigi dong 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 moo ko jàpp. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Lépp lu mu leen expliquer day duul, ndax journal yi war a expliquer, expliquer nañ. Yow de waxuma la dara, waaye Kaliphone Sall, sa gàcce gi foo koy waxee ci digg àdduna? Dañ koo fekkee 3000 euros ci biir këram. 3000 euros mooy yi nga xamante ne moom lañ koy fay pour muy saaga maman vulgaire. 3000 euros dañ ko mooy 2 millions yi, yéen a ngi koy fàttaleku. 2 millions yooyu noonu ñu ko fayoon, dañ ko fekk ci biir këram. 2 millions yooyu ñu ko fayoon pour mu saaga ndeyu maman vulgaire te defu ko dara. 2 millions yooyu ñu ko fayoon pour mu saaga maman vulgaire ci koo xamante ne njirim la, defu ko, waxu ko, problème mu jàmbur. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Baal leen ma liiral leen. Gis nga, un homme de 44 ans, papa naa 44 ans nga ñàkk jom, am 44 ans, liggéey yoo goroo yettoo, defoo dara ci sa àdduna, toog di saaga ay gor, ñu lay jël ci suuf di la fay. Maa mën a fen. Li may wax lépp alima, li may wax lépp preuve baa ngi nii. Bu leen muté kenn ci sama live, s'il vous plaît. Man damay bloqué. Bu leen muté kenn. Waaw, ex mort a ngi nii, dinañu gën a mën expliquer. Bu leen muté kenn, s'il vous plaît. Bu leen muté kenn. Ex mort, leeralal ñu gaaw.
Ajaratu Awus Kiti mu sell mi.
Non, tey moom waxuma la ajaratu sax de, waaye sama xol bi mi ngi mel ne xolu yaayu kii. Nu mu tudd?
Ex mort daa wàcc rek def ay recherche am. Man xam nga comme information lay dox, tey def li may def rek, yaa ma gën a xam info yi commencé di wàcc. Parce que Seydina Mohamed, man lii gis naa ko Google, yow partagé naa la, boo xoolee rappelé naa la.
Expliqué ñu ex mort, gis naa ko, maa ngi nii jàkkaarloog moom, mi ngi nii.
Effectivement. Awus, Nu ñun ay sénégalais lañ, kenn yéene wut nit lu ñaaw, mais liir nañ article bi, nekkut ay situ sénégalais ñoom ñoo ko bind, nekkut situ en fait Afrique ñoom ñoo ko bind, Le Mans moom moo ko bind ak Dakar Actu ak Ouest France.
Mi ngi nii.
Boo demee da nga koy comme
Ay Kali nekkate pédophile la, di kat-katu mineur la. Dafa jël ñaari xale yóbbu leen ci biir këram pour tëddee leen. Ñaari xale yooyu bañ demee ba ci biir kër Kaliphone, mu bëgg tëddee kii, bu paree ci kooku indi beneen mineur bi tëddee ko. Mineur yi, mineur wesh wesh yi nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah dañoo muus. Ah, leaderu wesh wesh yi nga xamante, mineur wesh wesh yi nga xamante ne dañoo muus, ñu xam ne kii xam naa këram am na fi xaalis, ñu jël poor ñaf ko ko ndeyam ci bopp. Deux la mineur xaw ma trois, ñu ngi koy bind trois xaw ma deux. Man damaa kontaan ba yee. Ay Kaliphone Sall ak maman vulgaire dal na la di, ak Adji Mass dal na la di. Ah, trois la ndekete, trois mineur la, du sax ñaar. Man maa ngi koy wàññi di. Ba mu bëggee tëddee kii, pare tëddee kële, pare tëddee kële, ca la ca xam naa ca lañ waxtaan ci seen biir, xam ne kii yor na xaalis te jotu cee tëddee kenn nag. Ndax yow sa gémmiñ gu xeeñ gi, ban jigéen moo lay tijjil ndara payenam nga koy laal? Sa gémmiñ gu xeeñ gi.
Kaliphone Sall, ban jigéen mooy nangu ngay di dijj ndara paay na nga koy laal? Tubaarikàlla masàllaa, man looloo ma jaaxal. Kali yaay doomaraam, Kali yaa bon, Kaliphone Sall yaay xaj. Man daal xaju Cheikh Ahmed Cissé bi jaaxal na ma. Xaju Cheikh Ahmed Cissé bi jaaxal na ma torop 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 torop. Ban journal la yéen? Xaaral ma fotool leen journal bi ci boppam. Gis ngeen affaire bi Sarthe la xewee. Yéen ñi dëkk Paris, xam ngeen Le Mans. Le Mans mooy lan? Yéen ñi dëkk Paris, Le Mans mooy lan? Le Mans nee nañ Sarthe, il a recours à la prostitution de woo ndekete trois jeunes filles la, de trois jeunes filles. Elle saccage son appartement. Yee, woyaa yooyu. Kaliphone Sall ndekete kat katu mineur la. Wuy sama ndey. Ñu ne un homme a été jugé par le tribunal du Mans pour avoir eu recours à la prostitution de trois jeunes filles, dont deux mineurs. Ah, trois jeunes filles yi dafa am ñaari mineur. Ndekete wax ngeen dëgg, trois jigéen la, mais ñaari ñooy mineur, ñaar ñi ñoo amagul 18 ans. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ñett ñëpp la bëggoon tëddee. Nee nañ il avait appelé la police après le saccage de son appartement. Un homme de 44 ans a été jugé par le tribunal. Yow dañ lay indi Sénégal, yow dootoo des France, yow dootoo des France, yow dañ lay delloo Sénégal, parce que mënoo nekk tubaarikàlla macha Allah Sénégal kat Adja Thiaré nga bëgg koo violer mu bañ, nga jàpp ko dóor ko ba yàq kanamam gi yépp. Ce Kaliphone Sall, c'est pas la première fois il abuse une femme. Ce n'est pas la première fois. Il est sur Internet que pour faire des bêtises. Il est sur Internet, on lui paye des 2 millions de francs CFA, on lui paye beaucoup d'argent pour insulter les gens. C'est ça son travail sur les réseaux sociaux. Il n'a pas de travail. Il n'a pas de travail. Amul liggéey. Mercredi 11 février bii passé. Ay man maaru maarus di. Un proxénète du Mans est condamné à 2 ans de prison ferme. Proxénète maanaam ñi nga xamante ne ex mort ñëwaat na, dinañu gën a mën a expliquer. Connexion bi xam naa moo demoon. Kaliphone yaa toj sa cottu ndey, Kaliphone yaa bon. Wan ñu écran bi, mi ngi nii, mi ngi nii. Liir leen, capture leen ngeen liir.
Voilà, Awus, ma ñëw 2 minutes rek.
Illa.
Voilà, comme li ma doon wax rek, kenn yéene wut ko kenn quoi. Mais bon.
Ñëpp ko yéene, ndax ba muy saaga Maman Vulgaire defu ko, waxu ko.
Non.
Maman Vulgaire lu mu ko def, Adji Mass lu mu ko def ba jàpp ñooñu di leen chantage, jàpp Adji Mass di ko chantage, ah, jàpp ñu fay ko 2 millions pour mu saaga ndeyu Maman Vulgaire.
Non.
Yaay Maman Vulgaire dee ca 1900 war ga dërëm ya. Lu mu ko def, toogul ñaanal ko, lu dul suñ ko tooñoon sax ñu ne waaw, mais Maman Vulgaire dafa lenn la ko mës a tudd ci internet, muy tagg ko. Kaliphone Sall, ñëpp ne woon nañ Maman Vulgaire na la moytu, na la bàyyi. Maman ne déedéet, vu que da nga koy défendre, da lay remercier. Xamul ne woon doomaraam nga jàpp ko di ko saaga te defu la dara.
Léegi Léegi li nga xamante bi ni moom moo am, parce que journal bi man bi ma ko dugalee sama page, gis naa en fait ñu si bëri dañ lay jël PV sax, parce que ñu bëri duñu wóoloo commentaire quoi. Li nga xamante bi ni moom moo am muy Kaliphone Sall dañ koo arrêté dimanche mu tolloo vers 18h25 la arrestation bi am. Bi mu amee, ay mineur ñoom ñoo wax ne ñoom ak dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci appartement bi, ñoom ñoo dégg bruit bi bëri, ñoom ñoo dal di woo li nga xamante ni mooy police. Bi police ñëwee, ñi gis ne ñii ay mineur lañ, 18 ans, 16 ans et quelque lañ am, trois personnes, trois ñi nga xamante ne ay femmes lañ. Léegi ci la mbir mi dal di am lu nga xamante ni moom la, moom moo commencé am ni muy demee. Police dal di fa ñëw, Indi fa seeni xaj, seeni ay affaire pour réquisitionner li nga xamante ni moom mooy kii bi. Nekkul nag samay wax quoi, damay wax li nga xamante ni moom la journal bi bind, muy Le Mans. Tey ku ci dem ci li nga xamante ni mooy Google di nga ko gis. Léegi nag Kaliphone, 2 ans yooyu nga xamante ni 2 ans ferme lañ wax ne lañ ko tëj, parce que jugement bi ñu ngi ko amuloon le 11, mais un an, un an, un an sursis lañ ko tëj ak bracelet électronique quoi, dal di saisir li nga xamante ni moom mooy ay téléphone am ak yeneen yi nga xamante ni en fait mooy loolu. Li ko gën a waral nag, li nga xamante ni moom la journal bi bind muy Le Mans, boo demee Google boo tapé di nga ko fa gis quoi. Nekkul ay accusation yoo xamante ni ñun dañ ko jël di ko teg ci deru jàmbur wala di ko wax.
Daa mel mi ngi wax.
Voilà.
Ma tegal leen ko wax
Actuellement nii mu ngi la voilà.
Non, caraxu kooku duulkat la, lu mu wax intéressé wuñu ñun. Journal bi lañ sukkandiku pour wax sénégalais yi lan la def.
Voilà.
Instant bi ci justification la toll, bu ko sa faal.
Voilà. Léegi nag lii moom moo waral li nga xamante ni moom moo am, nekkutoon affaire de xeex, mais day police moom moo ko arrêté ak li nga xamante ni moom la journal bi ne muy moo boobu, parce que damay bañ tudd ko fii TikTok am da koy bañ ak yooyu noonu quoi.
Wax ko ci olof. Wax ko ci olof, neel kattakatu xale rek.
Mais lii daal Sofrula. Actuellement mu ngi direct quoi. Bu la neexee mën nga ko déglu, parce que nekkul loo xamante ni it luñ kii la quoi. Mën nga may jaraxu mu teg ko wala buñ paree xin ñu amal ci suñu jàngat quoi. Wax dëgg Yàlla, kenn yéene wut ko kenn, wax dëgg Yàlla nag franchement.
Ex moom yéene nañ ko ko, bàyyil ay affaire yu yéene wuñ ko ko. Kii ñëpp ko ko yéene, ñëpp ko ko yéene, ndax tooñkat la. Yaayu seex kenn ko tooñ. Képp ku mas a tooñ Maman Vulgaire ci internet bi te defu la waxu la, Yàlla dina dëgg sa ndey ba ngay xoolee benn bët. Instant bi tubaarikàlla masàllaa day génn di justifié wu, ndax day àbb téléphone di bëgg wax. Li muy wax intéressé wul benn sénégalais. Lenn moo ñu intéressé: ñàpp nañ ndeyam 2 ans, 2 ans de prison, un an sursis, un an bracelet. Képp ku am sa plainte, demal nga yóbbu ko dabbali ko, ndax amul kayit, amul kayit. Te France xas na dugg ci fichier bi nga xamante ne foofu ñoom ñooy tëddee xale jigéen yi nga xamante ne ay mineur lañ. Te xam ngeen France ni ñu mel ak mineur. Aji caara, bu fekkee mën ngaa demaat France, li nekkoon ci internet bi yépp, tubaarikàlla macha Allah, mi ngi foofu. Caraxu tegal gars yi nee nañ ñu teg xawma lan tegal.
Sax bi Arouna Diop moo ma jëlal benn avocat. Ba ma kiiwee laa ko ni, ba ma génnee laa ko ni avocat bi ñëw na ne ma jëlal nañ ma avocat, sant xaw ma nan lan, mais man maa leen ne bëgguma, parce que suñu borom doy na ma avocat. Bu ma leeroon leer Yàlla, xëy na luñ may toppee maa ko def, damay ne waaw, damay waajal sama défense, parce que xam naa ni fii Europe kuñ fii jiin affaire de viol wala affaire de protisme, rawatina mu am ay mineur, pareel sa 15 ans, sa 30 ans. Même ba ma nekkee commissariat, commissaire bi si boppam loolu la mu wax, mu ne ma lii ñu lay jiin de, bu dee yaa ko def, jàppal ni 30 ans di nga ko def ci kaso bi. Ma leer sunu borom ne liñ ma fi jiin dara amu si. Sunu borom kon wàllu na ma, parce que on parle des mineurs. Yow fii mineur dafa am doole ci Europe, jigéen dafa am doole ci Europe. On nous parle ñaari mineur ak benn xale bu am 18 ans, si man ko am 40 et quelques années, ñu jiin ma luñ may jiin, ma génn tribunal, tribunal teguma daan ci xaalis, teguma 5 ans de prison, teguma 7 ans, teguma 8 ans ferme, di ma naan sursis, sursis un an ak bracelet. Loolu kay xam nga ni sunu borom moo fa dugal loxoom, xam na ne vérité am na ci boppam.
Kii Mamita.
Bu ñuy def affaire Xaara, xaara, xaara ma daanal fii.
Xaaral ko ma daaneel.
Xaaral.
Adamo.
Xaara, xaara ma daanal fii. Yow sa bopp xam nga ni bu ñuy wax affaire de viol, test ADN tey jamono jii ñëpp xam nañ ne sur Europe loolu fi gën a gaaw. Ba ma ñëwee dañoo jël samay empreinte, ñu jëli ji police scientifique, ñu jëfal ma test ADN. Nan lañ ma ko defalee? Sama gémmiñ lañu ubbi, jël xale yi test ADN. Test ADN yi ba mu ñëwee wane ne que dara amul, dara amul, parce que test ADN bi rek bu wane woon mooy loolu. Xale yi yóbbu nañ leen hôpital gynécologue. Gynécologue yi fii, yow xam nga ni tubaab yi jàng nañ. Bu doon xale yi defoon nañu rapport wala xale yi dévierge na leen wala leneen, dinañ ne xale yi kii saigné na wala kii lii kale leneen. Bu ko defee yow doo aw kenn waxatu fi ay waxu sursis, ay waxu bracelet. C'est juste justice rendre na li mu war a rendre. Man je ne suis pas d'accord. Lundi incha Allah dinaa dem ak sama avocat daal di def appel. Bu ma defee appel, d'ici quelque temps mën nañ jugé waat mbir mi. Bu ñu jugé waat mbir mi, suñu borom mun na gën a dugalaat loxoom, ma ñëw ñu ne luñ ma doon toppee yëpp def ma ci dara, parce que defuñu ma amende, defuñu dara. Kan moo mën a toog ci Europe ñu lay toppee affaire pronisme? Xam nga luy pronisme ci lañ wax mooy ngay cagatuloo ay xale. Waaw, kan moo nekk Europe di cagatuloo ay mineur, ñu ñëw di la dagal ay un an, ay un an de bracelet? Yow xam nga ni Europe fii ay doomu jàmbur, xale yi am 14 ans nga leen di tàggatuloo peine yooyu, buñ la ko tëjee lu mu dee dee da ngay am 5 at. Bu ñu waxee agression sexuelle, loolu c'est grave ci biir Europe. Kon bu ñu demee di ma tëj yéen ko liiral seen journal, parce que bu ma génnoon, mooy lu ñuy wax chaque jour, Yàlla suñu bopp ndee leeral. Bu ma génnoon tey.
Daa di ne Sénégalais ma ne lii ak lii ak lii, nit ñi dinañ ne Kali day fen, mais journal bi ko bind te journal mu ngoon ci tribunal bi, un an de sursis, un an de bracelet. Kon alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, santaat sunu borom bu baax a baax a baax laay wax, parce que nit mën na la sosal, mais sunu borom mu ngi fii pour leeral dëgg. Te luñ ma doon sosal du sosal lu ndaw, sosaluñ ma woon xaalis bu mu amee nit, sosaluñ ma woon ne dama dóor nit. Luñ ma sosal mooy maa ngi doon cagatloo ay xale, rawatina ñett xale. Luñ ma doon sosal ne damaa tëddee ñett xale. Luñ ma doon sosal maa ngi leen doon def, mais ànduñu si. Sunu borom dogal, waxuñu ma 10 at, waxuñu ma 15 at, te aw ma fi bàjjan ci dëkk bi, aw ma fi tante ci dëkk bi. Xam nga ni bu doon pays Sénégal sax ñu ne non, Macky Sall moo jiite réew mi, moo tax justice deful liggéeyam, mais justice bi fii day def liggéeyam. Alhamdulilah rabbil alamin. Bu ma defee sama appel, incha Allah, lu ma si amaat rek xam ne lii laa.
C'est vrai, incha Allah. Léegi Adamo.
Waaw, non, dégg naa ko, tontu na question yi de, mais man li ma ci jaaxal rek mooy ni mu ko waxee nii moom, justice juste ba pare, benn jugement bi dafa gaaw. Ñaar, fii moom bu fekkee test ADN yi lépp wane na Kaliphone Sall deful dara, amuñu droit takkal ko bracelet électronique, amuñu droit def ko mandat de dépôt, kii mandat sursis un an. Maanaam li Kaliphone expliqué daal ba tey daal du ma ko weddi. Mais man tey na sama xel daal. Waaw, parce que justice Europe, justice Europe doxewul noonu ni ko Kaliphone Sall doxewul noonu. Justice Europe duñ jël nit ki rek Takkal ko, doxewul noonu.
Waaw, léegi doguma ko.
Justice du doxee noonu fii Europe, Sénégal la yooyu.
Nee na nga déglu ko 2 secondes.
Nee ko
Comme que téléphone la, du facile, xam nga.
Non, dama ni nee ko ñu ngi Europe. Bu Yàlla dogaloon moom ci xelam bu gàtt, li ñu may toppee, bu doon maa ko def ci Europe, est-ce que dinaa si doon jot ay sursis ak ay bracelet?
Waaw, parce que enquête bi dafa bëreegul, maanaam jugement bi bëreegul, jugement dëgg-dëgg bi maanaam.
Jugement, Adamo, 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 déglu ci, boo jàngul da ngay nangu ne jàngoo. Jugement bu parewul, kenn du la defaral verdict ne un an sursis, un an.
Mais ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet.
Après naa la bàyyi nga wax.
Waaw, ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet. Yow it nangul loolu.
Am na des milliers de personnes yi seetaan. Dama ni Mamita.
Waaw.
Justice bu parewul ci biir du rendre verdict. Justice saa yu rendre verdict mooy pare na si. Rendre verdict bi mooy yéen a ko déggal mu ne xale bu jigéen bi 6 mois de sursis, Kali un an sursis, un an bracelet. Kon loolu mooy verdict a été rendu. Justice bu parewul dafay ne non, justice bu parewul mënoon na joxe délibéré ñu ne dans un mois wala dans 2 mois. Mais justice pare moo tax mu rendre verdict. Verdict bi mooy lan? Un an de sursis, un an de bracelet.
Non, un an de bracelet ak un an de sursis bi nag moom laa d'accord ci ku deful dara. Loolu laa mënut a gëm ci ku deful dara. Ku deful dara nga takkal ko un an de bracelet.
Kali, xam nga lan laa ko lan laa Si li Adamo wax.
Waaw, ku deful dara.
Adamo, xaaral. Kali, lu mu la wax loolu tamit dafa am. Man damay wax dëgg rek, dëgg tey Yàlla tax. Au moment que moom jox nañ ko un an bracelet ak xaw ma suuf si, loolu mooy moom am jot na condamnation ba pare. Mais Adamo moom fi muy waxee moom moo ni mu ni bu fekkee yow defoo dara, kon pourquoi ñu lay takkal bracelet boobu di la jox loolu nga wax, Adamo?
Waaw.
Mais Mamita, réponse boobu maa ngi ko ci.
Xaaral, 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 bay loo, s'il te plaît.
Ma tontu ko foofu, ma tontu ko foofu.
Waaw, vas-y.
Ma tontu ko foofu. Ma nit ma jàpp ne bu ma defoon dara, heure bi kenn waxatul ay waxu bracelet, kenn waxul ay waxu sursis. Bu ma defoon dara, heure bi lu ñuy wax mooy Kaliphone Sall tëj nañ ko 10 ans de prison wala 15 ans de prison. Parce que bu leen fàttee chef d'accusation yi, trois chefs d'accusation la, dindiwuñ ci benn. Trois chefs d'accusation, bu ngeen liiree ci journaux yi, dem leen ba ci biir ngeen liir, loolu lañ ma toppee. Kon nag mënoo nekk Europe fii, yow Sénégal rek bu ñu la toppee ci benn chef d'accusation de viol da ngay am 15 ans Sénégal. Waxuma la ak Europe ak nu ñu toppatoo xale. Man ma nekk étranger si dëkk bi, ñu accusé ma de loolu.
Ah, affaire bi de day na waar man sama xel, Mamita, mais nag Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd daal.
Nga xam ne justice xam na ne teewul si lu leer, parce que test ADN bi joxewul dara. Samay téléphone, lu ñu naan les téléphones n'ont pas parlé, samay téléphone waxuñu.
En tout cas daal amul benn raison, Mamita, buy waral ñoom ñu jël
Dégg nga, Adamo nee na.
Waaw, loolu
Takkal ko Kaliphone ku deful dara wala un an de sursis, amuñu ci benn droit kay.
Wala Adamo, da ngeen koy kii parce que gis naa ne yaa ngi koy encouragé aussi.
Non, dama koy encouragé parce que man yéenewuma nit lu bon. Man de waaw, loolu du problème. Man yéen Kaliphone bu ma sañoon Yàlla na am jàmm.
Non. Li mu am pour wax, nangul naa ko xalaatam la, c'est son avis, loolu du problème. Mais ñiy jàng toog def tribunal, xëy na ñu ngi suivre live bi, ñoom seen bopp xam nañ ne Sénégal gee boo fa dooroon nit ba toj arrêt bi, da ngay tëdd 2 ans bu ñu amee firnde ne yaa ko def. C'est-à-dire justice amul preuve que man maa def, dañoo douter. Exactement.
Waaw.
Léegi mënoon nañ ma ne xaaral rek, mënoon nañ ma ne acquitté, Mais xam nga Europe fii, la plupart bu ñu jiinee nit affaire de viol, ñu jékki-jékki naan acquitté, dafay may association yuy mere justice bi. Ok, c'est pour leur faire peut-être plaisir moo tax ñu condamné la loolu. Man loolu laa jàpp. Mais yow sa bopp xam nga ni Kaliphone, man ne la paa bu toll ni man laay wax sa paa, xale yi ñu wax 14 ans mën naa leen jur, ñu ne man caagatuloo naa xale yi, ñu ne man tëddee naa xale yi, forcé naa xale yi. Ay yow xam nga ni loolu bu doon lu affaire la, bu doon justice gis na si man trafatal ay ni ci preuve que ba ñu yóbbee xale yi hôpital saigné nañu, wala ba ñu yóbbee xale yi hôpital gis nañ ne kii sëy na démb wala barki démb ak xale bu góor bii. Sama test ADN ba ñu jël bu correspondant ak test ADN xale yi jigéen ñi, xam nga ni heure bi kenn du fi toog di waxee wax sursis. Man du ma tubaab, du ma doomu réew mi, étranger la. Ok, loolu laa fi bëggoon yoon werante wu ma aussi.
Waa Kali, sa xarit bi Moïsa, Moïsa yéeg na.
Jërëjëf, Kontaan naa.
Nee na ko Adamo, lan nga koy encouragé? Kon wàcc na.
Ma sànni sama kàddu Awus.
Waa.
Maanaam ñun ñëpp Europe lañ nekk.
Dëgg la.
Xam nañ nan la laal ay jigéen, surtout mineur, cas yi ci am. Léegi peut-être am na loo xam ne ni peut-être leerulu ko, mais Kaliphone bu fekkoon na laal na ci xale yi kenn ci ñoom ñett ñooñu, surtout mineurs yi, sa waay waxuma la ay 10 ans mais 30 ans du tax mu génn. Léegi man li ma jàpp lu tax gars yi dóor ko pen mooy mineurs yi lu ko indi ci këram, maanaam moom wurul fat xale yi, comme moom amul ñoom lien parentel, du seen dara, lan la xale yi def këram? Man pour man daan boobu lañ ko def, mais nekkul que ni daa laal xale yi. Xam ngeen ne bu amoon intention laal xale yi wala mu viol leen, sa waay ci ay mineur, 30 ans du ko tax a génn. Kooku avocat buñ ko mën a jëlal day tëdd. Fii xam nañ Europe bu baax, jigéen rawatina xale, waxuma la mineur mais jigéen bu majeur rek nga jot ak moom te sax te defoo ak moom dara. Fii man gis naa fi koo xamee nii tëj nañ ko kaso 7 ans, dafa ànd ak benn xale bi jigéen, xale bi xëy na bi mu koy tëddee àndul ak sagoom, daa màndi. 7 ans lañ ko dóor awus, te majeur la. Léegi nag ak luñ mën a wax rek mooy laalul xale yi. Léegi nag dañoo fekk ci këram ñetti xale, ñaar ñi nekk mineur, te moom xale yi nekkul ak ñoom, mbokk bokkul ak ñoom, amul benn lien parentel ak yooyu noonu boo xamee nii kii na, kon warul fat xale yi. Loolu mooy ni pen bii moo tax am na loo xam ne nag ñii di posé question yi, Adamo li muy posé xam na ko. Am na loo xam ne nii maanaam nit bul dof dof lu quoi, doomu aadama ak loo ko contre contre, nañ wax logique. Bu laaloon xale yi 30 ans du tax.
Mais Caraxu
Man daal loolu laa ci gis, loolu nag sama sama avis la man.
Caraxu Caraxu, pour expliquer, Kaliphone jotu la tëddee xale yi, mais déplacé da leen a déplacé pour tëddee woon leen. Ñu waxaale, d'accorduñu ci ay kàddu.
Non, waxuma
Kaliphone bañ leen a fay, xale yi ne da leen di fay parce que moo leen déplacé.
Poudre.
Li tax yoon li tax yoon jàpp ko, c'est parce que moom amoon na intention tëddee xale yi te ay mineur lañ.
Poudre. Waa may ma.
Exactement.
Poudre.
Leen tëddee mais dafa amoon intention tëddee leen.
Intention bi moo tax.
Waa Léegi ah Poudre, loolu yow sa xalaat
Loolu laa bëggoon wax, mais bëgguma la woon
Non, journal bi loolu la bind, journal bi loolu la bind.
li ma wax mais man waxuma luñ bind, man li ma wax mooy man sama xalaat laa wax, dama ni bu Kaliphone laaloon xale yi kenn
Caraxu.
Mais waxuñu waxu laal, dañ ne intention bi am na.
wala ñu waa dama may ma yeggale, waa may ma yeggale yow, après nga wax sa xalaat. Yow sa xalaatu bopp.
Poudre xaaral. Poudre xaaral. Caraxu xaaral.
Doo ma Man li ma gëm, li ma xalaat.
Non, man forcé ma la dara, mais damay bañ nga lëndëmal xelu nit ñi.
Caraxu xaaral. Xaaral. Poudre xaaral, Poudre xaaral. Yéen ñaa ñëpp Caraxu, bëgguma woon dagg sa kàddu mu dama doon bàyyi ba nga wax ba pare far poupée yéeg. Kaliphone Sall, li tax ñu jàpp ko nekkul dafa tëddee xale yi de, dafa amoon intention tëddee leen. Xale yi ñoo indi boucan ci biir kër gi ne ko dang ñuy fay par force te tëddee gooñu. Loolu moo indi coow li. Mais buñ ko bàyyi woon kase kase kase, day tëddee xale yi kenn par kenn, te ñaar ñi ay mineur lañ. Noonu la coow li amee. Bu leen tëddee woon dina dem ba 30 ans de prison. Li nga wax, it's right, dina dem ba 30 ans, mais jotul leen tëddee parce que xale yi balaa mu leen di tëddee dañoo indi boucan ci biir kër gi. Loolu la Kaliphone Sall def. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañoo indi boucan, kenn ki pol la jël ñaf ko ndeyam ci bopp bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Pol la jël dóor ko ci bopp bi, ci la affaire yi commencé. Ñu ne ko jox ñu suñu xaalis. Kaliphone ne leen duma leen fay te tëddee guma leen. Noonu la wax ji demee. Mais képp ki nga xamante ne yóbbu na waat affaire Adja Thiaré bi, ñu xam ne Kaliphone mii danger public la, parce que kii dafa bëgg mineur, day tëddee xale. Kii jombul sax tëddee ay doomam, kii wóolootuma ko sax ci ay doomam, barki alxuraanu karim. Te kii kenn ku ko jege bu demee, kii dootul jege ti kenn kuy doomam, asantuma laa jigéen. Waxu góor sax dootu ko jege, asantuma laa jigéen. Wax ji noonu la demee, mais waxuñu ay li ma xalaat ak lii journal moo ko bind.
Ba pare Awoush ba pare Awoush Awoush jo amoon na intention tëddee leen, mais dañu d'accordul ci ay kàddu.
Mu ngi mel ni yow nga déplacé nit pour tëddee ko, maanaam ngeen baal ma ci wax ji, nga déplacé benn caga pour tëddee ko, ngeen waxaale, mu ne nga ni ko temps laa lay fay, kooku ne doo ma fay temps, temps nga may fay, d'accord leen ci kàddu, mais ñooñu ne carrément doom du ñu déplacé wu ci neen, parce que moom moo leen indi, te ñooñu xaalis boobu ci la ñuy fay seeni location, ci lañ yor seen bopp.
Exactement.
Intention bi moo tax yoon jàpp ko, parce que bu ko yoon jàppee ci loolu, xam na ni kii yàgg nay def mbir mii, day door a feeñ. Ba pare ñu fekk ci moom xaalis boo xamante ne ci koo xamante ne liggéeyul, xëyul, gontul.
Mën naa waxaat
3000 et quelques euros, presque 4000 euros ci koo xam ne liggéeyul, gorul, yokkul.
Actuellement Kaliphone, ñiy wax naan Kaliphone mi ngi dugg ci direct, mu téléphone dong la mën a woote parce que ci centre la nekk. Kaliphone actuellement il est sous surveillance électronique.
House.
Sa maison est sous scellé, këram dañ ko scellé.
Poudre, doguma la, yàlla bu la dee dog. Wuy ma. Doguma la, doguma la, yàlla bu la dee dog. Poudre, kii nii may waxal nii, yéen a ngi fàttaliku jour bee moom leen doon wax di 18 heures xaw ma 19 heures, ngeen ñëw ma yónnee leen benn vidéo balaa muy dem ci jugement ba. Kii mook Kaliphone Sall ñoo bokk même fi ñu nekk nii.
Dëgg la.
Kii tamit dañ koo tëj même, te mi ngi WhatsApp, mi ngi WhatsApp man teg man mi ngi nii.
Waaw, loolu du problème, loolu mën naa nekk, loolu mën na nekk.
Dëgg la.
Bugguma wane numéro di leen wax ne que li muy wax nii day duul, film bi da koo sàcc.
Waaw, Awus man
Ba pare duñu téye ay téléphone am parce que dañuy
Waxul lépp.
Mën naa wax.
enquête ci Kaliphone, parce que dañu moom ci réseau yi lay liggéey, ci réseau yi ñu war a xam moom lan lay liggéey ci biir réseau yi, ci TikTok yeeg yooyu, moo tax ñu téye ay téléphone am, tëj këram.
Awus, mën naa mën naa ñëw ah kii ah poudre
Këram actuellement dañ ko sele, dañ ko tëj, ci centre la Kaliphone nekk.
Poudre. Poudre, may ma àggale, xam na maa fekk may wax ma nga dagg ma. Awus, maanaam man li may wax nekkuma ay damay farak faru ba, man damay wax man li ma gëm, damay wax li nekk fii ci Europe bi, parce que man xam naa li nekk fii ci Europe. Dama ni bu fekkoon Kaliphone, waxuma tëddee de, bu enquête bi demoon ñu gis ni dafa am intention pour tëddee mineurs yi, maanaam def nañ test ADN, ñu gis ni Kaliphone jot naa foonante xale yi, jot na leen a raay. Barke
Léegi jotul fóonante parce que jubóo wuñu ci prix. Yow ka yow caraxu lay déggee.
Est-ce que tamit di ngeen ma may ma yeggale? Boo ma bàyyil ma wax, di ngeen ma bàyyi
Déggoo wuñu ci prix, nan lay fóonee xale yi? Xale yi dañ koo may fu mu fóonee parce que déggoo wuñu ci prix.
Waa léegi lu tax Waa léegi Waa may ma ma wax.
Caga kay balaa nga koo fóon xanaa di nga déggoo moom ci prix.
May ma ma Waa may ma ma wax rek, may ma ma wax. Enquête bi, Awus, tey bu ñu amee problème, yow da ngay wax, man ma wax. Yow li nga wax enquête da koy bind, sur journal bi da koy bind, man dañuy bind li xale yi wax, dañ koy bind, mooy dañoo am intention. Mais enquête bi mooy xool ba xam xale yi li ñu wax intention bi waa ji, xale yi li ñu wax intention bi waa ji dafa amoon intention tëddee leen wala déet. Dama ni bu Kaliphone amoon intention tëddee mineurs yi, barke Alxuraanul Karim, kenn du ko takkal bracelet, dana tëdd 10 ans ci kaso bi. Li kay maa leen ko wax, maa ngi wàcc.
Xale yooyu sax Man damay lijjanti ñan lañ, dañ leen di utal avocat parce que Aji Arona xawma lan dafa utal Kaliphone avocat yu baax ñoo nekk di ci dossier bi
Loolu kay maa ngi wax ku neex nga gëm.
Gis nga yéen Mënatoo Kaliphone xoola mënoo leen koo setal ba mu set.
pour bloquer affaire bi. Xale yooyu noonu xaaral poudre xaaral poudre, gis nga avocat yooyu ñu ko utal mën nañ ko setal ba mu set.
Waa ma waa
Te Kaliphone mii danger public la, kii dafa obsédé ci sexe, dafa amoon intention bi réel. Avocat biñ ko jëlal moo tax ñu dóor ko 2 ans bi mu yomb nii, dóor ko sursis, dóor ko bracelet. Xale yooyu képp ku xam ñan la, nañ ñëw fii, man ma defaral leen cagnotte, ñu dugal plainte Rougui bi, dugal plainte Adji Mass, maman vulgaire maa koy porté plainte. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Awus.
Dañuy def cagnotte, ñu jëlal xale yooyu avocat parce que dafay yomb torop. Dafa yomb.
Awus setal Sax mënatu fee am ndax condamné nañ ko ci 2 ans yi Kaliphone di tëdd. Benn bi Kaliphone mi ngi ci centre ñu koy surveiller, moo tax téléphone lay woote, centre am téléphone. Kaliphone këram dañ na ko ràpp tëj parce que yoon mi ngi enquête ci moom, pareegut. Dañuy xool ndax Kaliphone am na ay këyit, bu amul ay këyit dañ koy indi Sénégal.
Doguma la foofu, amul kayit. Moo tax ma ne plainte yi, ku am sa plainte demal nga yóbbu, parce que dafa ne moom ci réseaux sociaux yi lay liggéeyee. Xaalis bi nga ko fekk dañ ko ne yow lii foo ko jëlee, mu ne moom ci réseaux sociaux yi lay liggéeyee. Instant bi enquête bi caraxu enquête bi Enquête bi jeexagul, enquête bi yow caraxu jeexagul, parce que instant bi ñu ngi saytu xaalis boobu noonu, réseaux sociaux yi mu wax ne fa la koy jëlee, ba xam lu baax la fiy def te ndax wala lu bon la fiy def.
Liquide ak compte bancaire am aussi, liquide ak compte bancaire am liñ fa fekk yépp.
Te Kaliphone ku ne xam na ne réseau yi jaayu fi, saaga nit ñi la fi nekkee, fenal nit ñi, sosal nit ñi, taf ay gor yu ko deful dara, di leen saaga ay ndey. Kër gi mu nekk mën na àbb téléphone dugg ci live, loolu dong la mën, waaye doo leen mës a gis kanamam mu génn naan day continuer li muy def. Ak donga ko dal, ak maman vulgaire kase ko dal, leneen topp ko. Ñëw.
Lii moo tax nit ñi bu ñu maanaam mënatoo leen sax seetal Kaliphone, parce que Kaliphone mi ngi ci journalu Europe yi, te lii histoire da koy bind à vie.
Ñu bind.
À vie la, du deñ. À vie la, du deñ. Man mën nañ la jàpp sax ci ay drogue ak ay, nañ ma baal sax, bëgguma tudd tur bi ci live, ay yeneen, mais affaire de viol sur mineur.
Intention la. Intention bi moo waral ñu téye ko ba ñu tëj ko 2 ans, parce que beneen xale bi 6 mois lañ ko tëj kenn ki, mais moom 2 ans lañ ko tëj parce que mag la, 44 ans. Ba pare Bracelet ak prison ñoo yem.
Wuy ma. Poudre.
Bracelet ak prison, c'est la même chose.
Poudre. Poudre, dogguma la de. Gis nga, dañ ko tëj lu yombee nii parce que xale yi amuñu avocat. Ak xale yi bu ñu ñëwee ci man, billaahi, ñun TikTok bi yëpp dinañ def cagnotte, jëlal xale yooyu avocat. 2 ans yi dañuy def appel. Kaliphone mérité na lu ëpp 2 ans yi, te kenn du ko takkal bracelet ndax mérité na lu ko ëpp, ndaxte c'est pas la première fois muy jàpp mineur di leen tëddee. Kër Cheikh Ahmed Cissé la mu fa def la moo tax moo Cheikh Ahmed Cissé mënuñoo déggoo, mënuñoo juboo ba tey.
Mais
Kii ñaata mineur la tëddee kër Cheikh Ahmed Cissé?
Mais Awus Awus.
Aji Caare mi ba mu koy tëddee mineur la di. Aji Caare amul woon 18 ans di. Kaliphone jàpp ko, mu bëgg koo violé, xale bi bañ, mu bëgg koo tëddee, xale bi bañ, mu jàpp Aji Caare dóor koo dóoro dóoro dóor ba toj kanamam gi yëpp, mi ngi ci internet bi. Kaliphone, yow sa ak mi ngi doog a commencé.
Mais Awus, bu doon sax laa lay wax, ah, mbir mu yee, mbir mi du lu garaaw wala du lii. Xam nga fii mën nañ la takkal bracelet sax, bàyyi la nga dellu sa kër, mais sous surveillance ngay nekk. Mais Kaliphone actuellement dañ koo tëj ci centre.
Yow doo ma bàyyi.
Ba pare Kaliphone actuellement Këram dañ koo tëj, caabi yi mi ngi ci loxo tubaab yi, ay téléphone am mi ngi ci loxo tubaab yi.
Ñii dañoo bëgg bële xelu nit ñi.
Kon ngeen xam ne Kaliphone dañuy enquête parce que du française. Léegi nag dañuy xool ndax moom am na ay këyit, bu amul këyit dañ koy delloo ci 2 ans yi. Loolu yëpp yoon da ciy enquête. Sinon kon dañ koy bàyyi ak bracelet bi mu dellu këram.
Ex mort ñi ngay yéegal nii pour lan la?
Sinon dañ koy bàyyi ak bracelet bi mu dellu këram. Mais lan moo tax ñu takk ñu kii la bracelet bi pare teg la ci centre? Ci centre lañ la teg. Kaliphone actuellement ay téléphone yi muy woo, téléphone simple yii la, du ay téléphone tactile wala ay li konoon live lay yéeg, mais appel lay woote, parce que centre yi mën nga woote téléphone. Mais dafa ñaaw, mais mbir mi moo ñaaw, dafa salte.
Xale yooyu, yow poudre, xale yooyu képp ku leen xam indi leen, man ma taal sama live, ñu def cagnotte, ma ibbi Wave, ibbi PayPal, ibbi Orange Money, ñu def cagnotte, ñu jëlal xale yooyu avocat yu baax a baax a baax.
Ñu naan Kali mi ngi ci live Mamita, yéen may leen nit ñi jàmm. Kali téléphone lay woote, lan ngeen di déggee?
Yow bàyyil ma ñii, bàyyil ma, bu leen faale. Ex mort, képp ku fi bind loolu, s'il te plaît, bloqueel ma ko baa nga mutel ma ko. Poudre, man li may wax nii man moo ma intéressé, li may wax nii man moo ma ñor. Ñii li ñuy bind man ñoruma. Kaliphone xam na ne mënul am téléphone bu am internet, mënul dugg ci internet bi wax, à part woote téléphone ñu dékkale ko live bi. Loolu dong la mën. Mënoon na ma woo nii ma dékkale ko live bi nii, tubaarikàlla. Mais dama ne defal leen ma ay investigation, xale yooyu nga xamante ne Kaliphone dafa amoon intention tëddee leen ñoom ñett benn par benn, amuñu avocat. Te Kaliphone dafa am avocat bu baax, aji aaroona dooleel katu mineur bi, tubaarikàlla macha Allah, moo ko jëlal avocat, te xale yi amuñu avocat. Ngir Yàlla, képp ku xam xale yooyu indil leen ma leen, man ma taal sama live, ñu def cagnotte, ubbi PayPal, ubbi Wave, ubbi Orange Money, ñu jëlal leen kii yu baax a baax, parce que dafa amoon intention tëddee leen. Dañoo jubawul woon ci prix, dañoo jubawul woon ci prix. Lii na ko ñëpp yëg. Dafa bëggoon kat mineur yooyu, mais dañoo jubawul woon ci prix. Xale yi nag mer, commencé xeex ak moom, ne ko dang ñuy fay, te sax tëddee gooñu, dang ñuy fay. Kaliphone ne leen duma leen fayagum te tëddeewuma leen. Lii moo andi coow li ba dëkkandoo yi woo police. Kii àq dong ko jàpp. Lii bu dul àq lan la? Lii bu dul àq lan la? Kii nee na 15 ans, 14 ans, 13 ans, ay xale lañ. Kenn ki rek moo ci majeur, defe naa kenn ki moom 18 ans, ñeneen ñëpp ay xale lañ. Kaliphone lii moo ko neex. Ba muy violé Adji Thiaré ci Sénégal, kër Cheikh Ahmed Cissé, ba muy violé Adji Thiaré, kooku mineur bu xonk cooy la woon, xamul woon góor. Déggoo ma de. Boobu Macky Sall la nekkoon ci réew mi, nga ko doon défendre, mu jàpp la di la protéger. Moo tax yow Sénégal 30 ans lañ la waroon tëj ndax li nga def Adji Thiaré, parce que li nga def Adji Thiaré ñeme woo koo def xale yii nii biir France. Kon waxuma la 30 ans de, mais peine de mort lañ lay def, ci digg penc bi lañ lay teg pendre sanday nga xam. Ñetti xale yooyu, ngir Yàlla lijjantil ma leen poudre, wala yéen ñi nekk ci live bi, xanaa loolu tëwu leen.
Moom xaalis bi mu daan yor ci live bi di ko wane, sénégalais dañ ko doon wax moytu lii boobu, parce que lii tubaab yi dañ koy bañ, xaalis bu bëri bii ngay wane ci live yi ak nangam. Xaalis boobu nag lañ ko fekk ca biir këram. Looloo gën a yokk nag ñii di ñoom ñu posé wu question: ku liggéeyul naka nga mën a yoree somme d'argent bi dugg ci ay compte bancaire am ak yéppam? Maanaam moom nit tubaab yi ñi ngi, policiers yi tubaab, gendarmerie yi tubaab, ñu ngi enquête ci moom. Moo tax ñu teg ko ci centre.
Dañ ko takkal bracelet ba pare téye la ci centre, bàyyiwuñ la nga ñibbi sa kër, jël sa kër tëj ko.
Enquête pareewuñu.
Tëj sa kër.
Déggoo ma de, premier jour bi waa këram lan moo tax nanguwuñu woon wax? Lan moo tax ñu jàpp Kaliphone?
Waaw, dañ ko doon nëbb parce que xam nañu problème bi.
Dañ ko doon nëbb. Bëgguñu woon affaire bi egg si réseaux sociaux yi, affaire yu jàpp moo tax ñu simuler affaire bi, jaarale ko naan dañoo kidnappé, dañ koo lii wala dañ koo lële.
Mais loolu mënut a nëbbu di du journal yaa ngi ni génne nañ ko fii Sénégal. Actualité bu am, journal yi dañ koy génne te xoolal lundi journal Sénégal yëpp dinañ ci wax. Balaa lundi sax, fii ak guddi journal yëpp bind ko. Mënatul nëbbu. Acte bi dafa kenn waru ko Kaliphone, kenn waru ko protéger wala kenn waru ko encourager wala kenn di ko défendre. Lii dafa ñaaw.
Aji Arona moo koy encouragé si li muy def. Aji Arona moom moo koy encouragé si li muy def, parce que munoo fekk katkatu mineur nga koy jëlal avocat. Loolu c'est pas normal. C'est pas normal.
Lii dafa ñaaw.
Xale yooyu ñu ne ay française lañ, man dégg naa français, loolu du sama problème. Lijjantil leen ma ñetti xale yooyu ñan lañ, man loolu rek laa soxla. Muy ay français, muy ay anglais, muy lépp, whatever lu ñu mënti nekk. Dégg naa wolof, dégg naa français, dégg naa anglais. Nañu ñëw ñu cotiser leen, ñu jëlal leen avocat bu baax, ñu mën a jàkkaarloo Kaliphone Sall, parce que bu defee appel, avocat wam bu baaxee mën nañ dindi teggil ko tuuti ci sentence bi. Lii kenn du la bàyyi yow Kaliphone Sall, parce que yow ñun suñu doom yi sax nekkatuñu en sécurité, parce que kat katu mineur nga yow. Yow jombale woo sax jël sa sullu bi teg ko ci xale boo xamante ne 2 ans la am. Kaliphone yaa bon. Yaa bon.
Dafa ñaaw de. Dafa ñaaw de. Ñiy wax nag appel ak lii, Kaliphone mi ngi ci benn centre, moo tax muy woote téléphone. Téléphone rek la mën a woote parce que ci centre la nekk. Ay téléphone am dañ koo nangu nii di ci di dugg ci ay TikTok am ak ay réseau am, parce que moom nee na ci réseau yi lay liggéey. Ñu war a dugg ci ay TikTok am ak ay loolu. Gis nga fii cyber bu ñu la jàppee, xam nga dañuy dugg si sa téléphone yeeg yooyu. Noonu la ñuy def Kaliphone actuellement. Boobu ba tey ne ay waa këram nee nañ leen Kaliphone libre na, mais est-ce que gis ngeen ko mu def vidéo wala mu yéeg ci live wala dara? Du ngeen muus ngeen utiliser seen xel, parce que ay waa këram xam nañ li xew, mais bëgguñu mu génn ci réseau yi parce que mbir mi moo ñaaw.
Je peux te chercher les numéros. Dimbali ma si ngir Yàlla, nga chercher ma numéro ñetti xale yu jigéen yooyu, ñu defaral leen cagnotte. Kan moo d'accord pour ñu defaral cagnotte ñetti xale yu jigéen yooyu Kaliphone bëggoon violer ci biir appartement wam? Ñu defaral leen cagnotte, utal leen avocat bu baax, parce que Aji Arona mooy encourager Kaliphone ci ay katt-katu mineur. Xaw ma dañoo soxla man yu xale yooyu pour nga ciy am xaalis, xaw ma, waaye loolu dina dakk, day dakk.
Aw si loo nekk.
Maa ngi nii rek laay, sama xol bi sedd na, xolu yaay ci amee.
Waaw, Kali lu mu expliqué dara leeragul ci.
Day duul sax, du dëgg.
Bracelet électronique ñu takkal la ko sa tànk pendant un an ngay dox ak moom te defoo dara, c'est impossible, mënul nekk. Yaa ngi dégg? Si Europe bi dañoo xam lan mooy àq doomu aadama. Tey jii bu deful woon dara, ñoom amuñu benn droit di ko takkal bracelet électronique si tànk. En plus maanaam sursis dafa am sursis un an, maanaam liñ ko condamné yëpp 2 ans la ferme yoo xamante ni tey jii nii. En plus ñu saisir li nga xamante ni mooy téléphone am. Téléphone yi, lu tax ñu saisir ko mooy buñ amul woon xel ñaaw njortu si Kaliphone diñ jël ay téléphone am, parce que am na lu ñuy xool si téléphone am. Yaa ngi dégg? En plus dem nañu këram, photo këram bi yëpp. En plus beneen délit bu mu gën a def tamit, dañ fa fekk xaalis bu bari lu toll si ay 3000 euros. Fii nii awus Europe amoo droit yow di yor 1000 euros si sa loxo, amoo ci droit. Maanaam 1000 euros lañ la may, 1000 euros yi sax mën na bañ a mat. 3000 euros, 2000 euros, amoo droit yow ka koy yor sa kër wala nga koy yor di dox ak moom. Sa compte banque la war a nekk. Buñ la jàppee ak moom délit la loolu. Yaa ngi dégg? Te loolu dañ koo fekk ci moom. Yaa ngi dégg? Loolu dañ ko fekk ci moom. En plus trois mineurs yi nga xamante ni moo ngi si këram, am na lu ci luus lu nga xamante ni nanguwul koo wax, am na lu nga xamante ni nanguwul koo leeral. Loolu nag enquêteurs yi ñoom ñoo ko war a leeral, parce que moom daf ne xale yi dañoo ñëw si këram, bi mu génnee xaalis di leen ko jox, mu yor xaalis bu bari bi, booy yi gis ko. Léegi bu mu leen joxee xaalis, mu dem si biir këram, am na fu mu doon dem def di benn déplacement, xale yi si ginnaawam si lañ commencé def complot ne bu ñëwee nañ ko def nii, nañ ko def naa. Nee na dafa ñëw rek am ku yëkkati benn, xaw ma, nee na benn lan la, dóor ko ko ci bopp. Bi mu ko dóoree si bopp, gars yi songu ko, muy commencé xeex ak ñoom, moom mu daw génn. Bu mu dawee génn si la mën a wooyee police. Avant mi woo police, gars yi booy yi commencé, xaw ma, nee na li ñu yor commencé xotti fi nga xamante ni foofu la xaalisam bi nekkoon di caxat caxatee foofu noonu. Nee na moom mu woo police, police moo fa ñëw. Bu police ñëwee nag, si lañ leen jàpp ñoom ñëpp, yóbbu leen fi nga xamante ni mooy police pour lijjanti seen affaire. Man déglu naa affaire yi. Europe fii dafa am nu muy doxee.
Yaa ngi dégg, nit ku deful dara dañ lay amul ñu benn droit maanaam di la xeeñ sa àq ak sa yelleef. Bu fekkoon deful dara, fu ñoom diñu yegg sax police ci gàlleem bi, foofu la ñuy régler affaire yi, ku nekk dem sa yoon. Mais dafa bari lu baree li day naan xelu gars yi. Mais yow toogal rek di xool nit ku deful dara, un an ñu takkal la ko bracelet électronique, nga fas yéene dox ak moom. C'est impossible.
Ba pare nga nekk ci résidence surveillée taxi, bàyyi wuñ la nga dem de, dañ lay surveiller ak bracelet électronique boobu sax.
Mënul nekk. Te moom lu si gën a doy waar, amagul kayit, maanaam moom dafa am problème quoi, billaahi dafa am problème.
Ak la laay, lii lépp ak la. Policiers yi bu ñu ñëwoon ci kër gi, mënoon nañ lijjanti lépp à l'amiable, vu que defu leen dara.
Waaw.
Duulkat bi nee na defu leen dara. Moom gis nga tey nu mu seddalee bat bi, parce que xam na ne ak bi dal na ko.
Doful de. Eh, xoolal ga xelu gaay yi lay naan ñun ñoo gën a xam lu xew.
Gis nga tey baatu Kaliphone bi nu mu mel.
Billaahi.
Moo góor jigéen bi Adamo, xam nga jibawuñu, mais Adamo mi ngi koy yuuxu naan ko boo deful woon dara kenn du la takkal bracelet.
Non.
Kaliphone wàccee baat bi bay négocier.
Yow loolu dafa mën a nekk. Loolu dafa mën a ne moo la gën a xam délit bu mu def. Te lu ma leen di wax nii, toog leen ci kanam di ngeen xam nga ñii dañoo comprendre. Gis nga police bii def enquête si yow, day mel ni ko amul soxla ci yow, da lay bàyyi noonu ngay lambar lambari. Barke alxuraanu karim, bés buñ koy jàpp di ko dugalaat si kaso bi sax du xam lan la, parce que téléphone am yi ñu saisir noonu, dinañ topp téléphone yi, topp téléphone yi ba gis si yoo xamante ni lii warul nekk si ay téléphone am. Lan moo tax tablette baag yëpp lañ jël, amul téléphone buñ bàyyi ci moom. Muy dem si téléphone fixe yi, téléphone fixe yi lay wootee nit ñi. Nga xool ngay dégg ay xur yu kenn xamul.
Xoolal, laal nga point bu ma bëgg nga laal. Maanaam téléphone yi ñu téye, téléphone am yi.
Waaw.
Dinañ enquête ba gis ci leneen loo xamante ne bokkul dara ak mineur yi muy indi biir këram pour sàqu leen.
Waaw.
Kaliphone instant bi ak la diwoo sëlmoo ko. Sangoo ko.
Yow ay xale jigéen, yow ay xale jigéen rek déjà ñu nekk sa biir kër, ay mineur rek déli, loolu sax, loolu rek problème la. Loolu rek problème la déjà. Xale jigéen duñ sa rakk, duñ sa daara, ñu ñëw sa biir kër foofu rek, xale jigéen yi li ñu dafa taqal yow pour nga set ci problème la. Parce que fii xale ji mineur dafay am doole fii awus mineur bul jege bul laal.
Te du set, te bu mënul set.
Waxuma la mineur, mais jigéen rek bul jege bul laal. Kii dafa am problème, sérieux problème la am nag. Képp kii mbokkam moom bu yeboo nga jug jàppale ko. Billaahi walaay talaay du caaxaan. Bracelet électronique un an ci loo deful dara.
Nekkoon c'est la première fois ñu ne waaw, mais defoon na ko kër Cheikh Ahmed Cissé ak Adji Thiaré.
Waaw.
Billaay wallaay taalaay.
Loolu xam nga Sénégal la woon.
Adji Thiaré foo mënti nekk ñëwal ñu kañotal la ñu nga dem, yow sax française nga. Amoo problème fii waaw.
Même booy bii Booy bu mu génne woon lu mota fam bii am na mille chance pour def lu garaaw kali si moment bii nii.
Ak Rugi. Mais bien sûr.
Waaw, booy boobu Booy boobu Booy boobu bu amee branlo, billaay walaay talaay affaire am faju léegi.
Partagé leen ma live bi Rugi. Na dem porter ko plainte. Jarul baraalon sax, ñun ñooy dimbali Rugi, dimbali Aji Caare ci buñ koy bëgg. Kii du génn, dafa doon tooñ ñoo xamante ne defuñu ko daar, defuñu ko, waxuñu ko, mu leen di tooñ. Man mii la laa ko def. Mu taal live am di ma duulal naan ma localiser nañ sama kër.
Defoo ko dara.
Dafa yéene nit ñi kaso, dafa yéene nit ñi lu bon. Man damaa ragal dara. Man damaa tiit dara.
Moo si mujj de.
Yow li nga def Rugi, bu ma ko defoon tey jii mën naa tiit ci sama bopp, parce que yow Rugi defu la, waxu la. Man nag dañ maa tooñ, caricaturé ma, tuddee ma tur boo xamante ne mala yi ñoo ko moom, ma dëgg seen ndey. Te bu su toujours à refaire dama koy defaat, rëcciw ma ci lu toll ne tarafatal ay ni. Vidéo yi ba ma ko yoree mat na 5 weer, ñi ma jege dëgg may wax ak ñoom WhatsApp mën nañ koo seede. Vidéo yaay Mame Ndiaye Savon yi ba ma ko yoree mat na 5 weer ci ginnaaw, mosuma ko dugal.
Dëgg la.
Mais dañ ma tooñ moo tax ma dugal ko. Yow Rugi defu la daar, defu la, waxu la.
Defu ko dara.
Defu la, waxu la, nga jël ay vidéo am xale bu ndaw dugal ko ci Telegram bi. Lu la Rugi def? Rugi dalaa respecté woon ba papa sax la la doon woowee, papa, papa la la doon woowee, papa. Man ragal lu ma lu toll ne tarafal, man dama ragal tooñ, du ma tooñ. Xam kañ laa doon tooñ? Ma jël vidéo yaay jàmbur yi dugal ko te defuñu ma, waxuñu ma, boobu laa doon tooñ. Mais man te bu ma demee ba Dubaay, tubaarikàlla macha Allah, est-ce que xali Kaliphone xam nga ne dinaa taxaw diggu Burj Khalifa, dinaa dem ba jàkkaay Abu Dhabi ñaanal la. Duulkat bi nee nga damaa daw, mënatuma dem Dubaay. Ma demee Dubaay di nga xam ndax damaa daw wala daw ma. Yaa ngi nii tey, li nga ma yéene woon ci nga dal. Li nga ma yéene woon ci nga dal lay waxal.
Ci la dal
Man damaa kontaan ni Cheikh Ahmed Cissé fu mu toll nii.
Ci la dal de. En tout cas daal moom lim fi expliqué dara leerul fi. Lii moom maa leen ko wax. Téléphone am yi dañ ko saisir parce que am na luñ ñaaw njortu ci moom. Buñ ñaawul woon njortu ci moom duñ jël ay téléphone am. Bracelet électronique un an nga war a dox ak moom di foo dugg. Tey jii nii moom xoolal bu duggee ci douche sax policier dañuy xam ne mu ngi ci douche bi di puub.
Yaa ngi dégg, bu génnee dañuy xam ne génn na. Maanaam moom moomatul boppam daal, genre esclave.
Est-ce que xam nga ne bu Clédor ñëwee dugal li ko Kaliphone defoon, est-ce que xam nga ne day gën a garaaw? Kaliphone ak baaxul, ak baaxul. Kali xamoo luy ak mama yaayu seex la defu la dara.
Sawr la.
Ñu fay la 2 millions, nga jàpp nit ki di ko saaga ay ndey naan day rango. Rango gën wër di kat xale yi ay mineurs yi. Man de rango ma gën a li nga nekkee France. Ndekete yoo, mais Kaliphone mii, est-ce que nekkul sax ñi nekk ci ginnaawam ñoo ko yónni pour muy tëddee mineurs yi, di am seen mànniw yi di yóbbu pour ñooñu di gën a am xaalis ba pare di ko fay? Parce que Kaliphone liggéeyul, fan lay jëlee xaalis? Fan lay jëlee xaalis?
Xam nga enquête bi dinaa la ci xamal benn affaire, dinañ ko laaj contrat de travail am moom, parce que xaalis bi ñu gis si moom dinañ ko laaj lan ngay liggéey, te par la force day indi lu muy liggéey. Moom lu muy liggéey da koy wax force.
Nee na ci réseaux sociaux lay liggéeyee.
Ban réseaux sociaux? Ñu dinañ ko laaj lan nga Ñu laaj ko ban genre liggéey ngay def.
Nee na ci réseaux sociaux lay liggéey. Loolu moo tax ñu confisqué ay téléphone am, xool lan la nekkee ci réseaux sociaux yi, ndax lu baax la wala lu bon la.
Maanaam yow Awus, tubaab yi gisuma ku leen gën a ñor si côté yooyu noonu. Yàlla xam na ko. Ñu fekk benn somme xaalis si yow sa kër, dañ lay laaj lan dañ lay laaj sa contrat de travail, sa busta paga, dañ la koy, da nga koy andi. Maanaam yow da ngay andi lu leer naññi, sinon da ngay am problème. Te xaalis bii ñu fekkee ko nii, moom andiwul liggéey, andiwul ay diplôme mu liggéeyam, andiwul dara. Ay réseau lan, TikTok live, salaamaaleykum, maaleykum salaam, saaga ay ndey, loolu mooy fayee ko xaalis si réseau yi. Kii day fontoo nit ñi. Awus, kii bu tegul lu leer si table ji day am sérieux problème. Lii man maa la ko wax. Yow, bracelet électronique un an, loolu day caaxaan. Loolu dalay laaj, dalay wan ne la enquête bi pareegul, commencé gul sax, commencé defu ko. Te amatul droit nekk si réseau yi, maanaam moom amatul droit di lambar lambar yi fu nekk. Day régler force la force, day yaru na la. Yow moom jàppal ne moom yar nga kalbun moom, kalbun moom jamono yi yaa ko yow moom lu la neex defal. Kalbun moom moomatul boppam moom, barki alxuraan. Maanaam yow jàppal Ne awus, jàppal ne benn xaj nga yor boo xamante ni yaa téye buum ngi dee ko wax duggal si canal bi mu dugg, génnal canal bi day génn, yéegal kaw pont bi day yéeg.
Man maa rus am gàcce bi.
Yow daal instant bi dirigeel rek.
Ay lay Kaliphone gàcce gi fa la ko tey laa mos a dégg Kaliphone di wax wàccee baat naan yàlla lu am yàlla la, alhamdulilah rabbil alamin, dañuy sant yàlla.
Barke borom Tuubaa Mbàkke. Loolu la doon wax. Mu ne man bañ ma jàppee dama ne man yàlla laa doy seede. Ñu ne ma jëlal avocat, ma ne déedéet. Ma ne ko da nga di nga jël avocat de. Mu ne xaw ma kan moo jël avocat, xaw ma femme boobu nu mu tudd sax.
Aji Aroona moo koy dooleel ci kat katu mineur bi mu nekkee nii.
Waa kay Kooku la tudd nag.
Xaw ma kooku moo koy yónni, xaw ma kooku moo koy laaj man ni yu xale yi, xaw ma loolu tamit ça reste à voir.
Kooku la femme boobu man wóoluwuma ko sax.
Man dinaa bind lettre Dinaa bind lettre yónnee ko fa kaso ba mu ne. Ne am na benn am na benn soi-disant milliardaire, xaw ma millionnaire bu nekk ci ginnaawam, xaw ma ndax kooku koy yónni ci mineur yi, xaw ma ndax moo ko jël avocat.
Léegi man booy yi ñu ngi laaj Aws Aws Léegi booy yi dañuy laaj pour ñu tegaat ko, est-ce que mën nañ tegaat Awus?
Tegal, tegal.
Xaar ma xool.
Teg leen kay, bisimilah rahmaani rahim, yéen kay loolu la ñuy def ak
Ah, ok.
Léegi xaaral ma commencé si fii nii parce que man dama ko enregistré wan bëgg ko dulloo rek.
Ne yow moom ngay def téléphone bi, am na lu nu njort ne yow moom nga jotoon, parce que Kali li mu expliqué nii Waaw, Kali li mu expliqué nii ne xale yu góor yi dañoo ñëw, ma xamante ak moom ci arrêt bi, ba ma xaree moom ci arrêt bi mu génn, ma may ko 300, ci ëllëg sa mu wooma.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Dafa tey xel parce que li mu expliqué lépp, man bu ma ko jàngatee, ah, ni ko explication bi, du ma ne weddi naa ko de, mais du ma ko mën a gëm 100% parce que dafa yomb trop.
Mais Adamo, yow xam nga ne fii Europe loolu mën na nekk, da ngay daje kenn mu laaj la ndax yor na benn cigarette nga may ma ngeen def ko de.
Non, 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 loolu waxuma loolu de, waxewuma foofu de. Li mu nettali moom nekkaa bi noonu la demee. Waxuma fi ngay wax de, li ngay wax mën na nekk, waxuma li ngay wax de, man maa ngi feneen. Ni mu ñu nettalee kaa bi dafa yomb.
Yow sa bopp xam nga histoire bi nu mu ko tegee, yow am na lu leeru sa bopp daal.
Waaw kay, très bien, loolu laa bëgg a wax. Histoire bi des na lu bëri. Waaw kay, noonu la demee parce que man Man mii di wax ak yow, lii ka li dal Khalifa Sall dalu ma de, mais beneen façon la ma dale.
C'est vrai.
Damaa dem Rome, Rome laa dem, jël fa benn hôtel, nekk fa ak benn gel. Yaa ngi dégg, génn gel bi sax sequma ak moom dara, mais ba ma génnee.
Ah, après gel bi dafa jekki-jekki rek.
Fii Adamo fu muy Weddee kii la, mais beneen bi yaakaar naa fii Kaliphone di waxee carrément.
daal di mer. Waaw, Kali, li ma la bëggoon a laaj mooy li nga ñu expliqué.
Voilà fii.
Bu mënee yokk voix bi, na yokk voix bi.
Nee na soo mënee yokk sa voix bi un peu.
Kali, li nu bëggoon a xam mooy li nga ñu expliqué nag, man moom duma la weddi, mais tamit mën naa laa bañ a gëm 100% parce que ni nga ko expliqué.
Na yokk bala na yokk voix bi.
Mën nga yokk sa voix bi tuuti.
Ok, Kali, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Adamo nee na déggu la bu baax de.
Ok Kali, ma ne li nga ñu expliqué, amaana mën nañ koo gëm, amaana tamit am na ñoo xam ne nii duñ ko gëm, mais li ma la bëggoon a laaj ba laaj la ko rek mooy maanaam comme que yow defoo dara ak comme que yow tey jii maanaam gel yi leen la accusé te ñoo la tooñ, yow police, lan moo waral tey jii yow Kaliphone Sall ñu takkal la bracelet électronique, defal la tamit un an yoo xam ne nii pendant un an bracelet électronique ak un an yoo xamante ni avec sursis la? Beneen bi ci tegu, lan moo tax police confisqué say téléphone? Loolu daal bëggoon naa xam ñaar yooyu noonu lan moo ko waral.
D'accord, merci. Fi may njëkkee mooy da nga ne lan moo tax police.
Kali, dégguñu, déggatuñ la bu baax, s'il te plaît.
Ñuy wàccee baat bi nii.
Waaw.
Fi may njëkkee tontu, mu ne lan moo tax police confisque say téléphone. Police dafa confisquer sama téléphone, c'était dans le cadre de l'enquête, mais ba ñu jugé ba pare, juge bi laajaat na pour police na ma joxal cadre enquête bu ubbeekoo. Yow mii ñuy tuumaalay affaire, même ba ca Sénégal fale, buñ la nee agresseur nga wala sàcc nga wala yoral na ni dara, boo eggee police, police lu mu njëkk def mooy jël say téléphone pour di si xool est-ce que dina si gis ay affaire. Donc loolu c'est très normal. Donc yaakaar naa tontu naa la foofu. Dans le cadre de l'enquête, man maa woo police. Police bu ñëwee day jël samay téléphone, jël téléphone u xale yi jigéen ñi, dugal ci ay ordinateur, xool est-ce que am naa lien ak xale yi jigéen ñi. Téléphone bi dafa war a wax. Loolu moo tax souvent ñu ne la les téléphones ont parlé. Donc loolu c'est très logique. Lan moo tax police jël say téléphone? Loolu c'était dans le cadre de l'enquête. Mais ba ñu jugé ba pare, la plupart bu ñu jugé nit ki dañuy sceller ay téléphone am. Mais heureusement juge bi nee na nañ ma delluwaat samay téléphone ak samay tablette. Côté boobu pare naa si. Beneen bi tamit, nee na lan moo tax ñu tëj la un an de sursis ak takkal la bracelet. Mais justice la moo def liggéeyam, et justice bu defee liggéeyam, man am naa plein droit defaat appel ne ànduma, te ci laay nekk, incha Allah. Suba la dimanche dina.
Kon daal maanaam dañ la àtte, maanaam daal
may ma, may ma, may ma, may ma,
Xaaral, nee na nga bàyyi ko mu terminer, Adama.
Na ma may ma terminer parce que laaj na ñaar, tontu naa ko benn, na ma may ma terminer benn. Justice tout le temps day xool dara bu xewee, mu xool ban verdict la si rendre. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, man damay sant sama borom ba sunu borom daf si dugal loxoom, parce que depuis police bañ ma laajee ndax da ngay jël avocat, dama leen ne jëluma avocat. Ba ci tribunal dama ne jëluma avocat. Heureusement ñoom ñoo ma jox avocat d'office, mooy état bi da lay andil avocat. Mais man sunu borom laa jëloon def comme témoin. Bu ma toogoon ma jàpp ne que ay xale yu jigéen jote naa ak ñoom, ñu nekk doomu dëkk bi, li ma waroon njëkk def mooy jël cinq avocats wala 10 avocats, xam ne dugg naa ci guuta. Mais nangu moon jël benn avocat. Même Abi Arouna Diop mujj bi dafa jël avocat. Kañ laa ko yëg mooy avocat d'office bi moo ñëw, mu ne ma ta famille a choisi un avocat, nee nañu ñu dàq audience bi tey, nga préparer sa défense. Ma ne leen jamais. Après la comprendre sax, Abi Arouna Diop moo ma jëlal benn avocat. Ba ma kiwee laa ko ni, ba ma génnee laa ko ni avocat bi ñëw na ne ma jëlal nañ ma avocat, sant xaw ma lan lan. Mais man maa leen ne bëgguma, parce que sunu borom doy na ma avocat. Bu ma leeroon leer Yàlla, xëy na luñ may toppee maa ko def, damay ne waaw, damay waajal sama défense, parce que xam naa ne fii Europe kuñ fii jiin affaire de viol wala affaire de autisme, rawatina mu am ay mineur, pareel sa 15 ans, sa 30 ans. Mais ba ma nekkee commissariat, commissaire si boppam loolu la mu wax, mu ne ma lii ñu lay jiin de, bu dee yaa ko def, jàppal ni 30 ans di nga ko def ci kaso bi. Ma leer sunu borom ne liñ ma si jiin da am sunu borom kon wàllu, parce que on parle des mineurs. Yow fii mineur dafa am doole ci Europe, jigéen dafa am doole ci Europe. On nous parle ñaari mineur ak benn xale bu am 18 ans, si man ko am 40 et quelques années, ñu jiin ma lu may jiin, ma génn tribunal, tribunal teguma daan ci xaalis, teguma 5 ans de prison, teguma 7 ans, teguma 8 ans am di ma naan sursis, sursis un an ak bracelet. Loolu koy xam nga ne sunu borom moo ko dugal loxoom, xam ne vérité am na, parce que bu ñu def affaire, xaaral, xaaral ma daanal fii.
Kii
Xaaral ma daaneel, Adama.
Xaaral ma daanal fii. Yow sa bopp xam nga ni bu ñuy wax affaire de viol, test ADN tey jamono jii ñëpp xam nañ ne sur loolu fi daal. Ba mu ñëwee dañu dafay empreinte, ñu jëli di police scientifique, ñu defal ma test ADN. Nan lañ ma ko defalee? Sama gémmiñ lañu ubbi, jël xale yi test ADN. Test ADN yi ba mu ñëwee wane que dara amul, dara amul, parce que test ADN bi rek bu wane woon mooy loolu, xale yi yóbbu nañ leen.
C'est peut-être aws des na beneen mais.
Yow doo aw
Dafa jàppee Sénégalais yi ay
Maanaam moom nee na si gémmiñam li nga defee test ADN, maanaam moom instant bi day dox si maayinu jàmbur yi. Billaahi.
Non, li xew instant bi ci internet bi la bañ nit ñi joxe vraie version bi, moo tax muy àbb téléphone di dugg ci réseaux sociaux yi di joxe ay affaire di wax. Instant bi xel mee dalul.
Wóor na Yàlla, boo xoolee nu muy waxee sax nga xam ne kii moom am na lu nekk ci moom loo xamante ni ça va pas. Waaw, am na lu nekk ci moom.
Li mu war a rendre, man je ne suis pas d'accord. Lundi incha Allah dinaa dem ak sama avocat daa di def appel. Bu ma defee appel, d'ici quelque temps mën nañ juger waat mbir mi. Bu ñu juger waat mbir mi, suñu borom mun na gën a dugalaat loxoom, ma ñëw ñu ne luñ ma doon toppee yëpp def ma ci dara, parce que defuñu ma amende, defuñu dara. Kan moo mën a toog ci Europe ñu lay toppee affaire proxénétisme? Xam nga luy proxénétisme ci lañ wax mooy ngay cagatuloo ay xale. Waaw, kan moo nekk Europe di cagatuloo ay mineur, ñu ñëw di la daggal ay un an de sursis ak ay un an de bracelet? Yow xam nga ni Europe fii ay doomu jàmbur, xale yi am 14 ans nga leen di càggatuloo, peine yooyu buñ la ko tëjee lu mu dee dee da ngay am 5 at. Bu ñu waxee agression sexuelle, loolu c'est grave ci biir Europe. Kon bu ñu demee di ma tëj ci yenn ko liiral seen journal, parce que bu ma génnoon mooy lu ñuy wax chaque jour, Yàlla suñu borom day leeral. Bu ma génnoon tey daa di ne Sénégal ma ne lii ak lii ak lii, nit ñi dinañ ne Kali day fen, mais journal bee ko bind te journal mu ngi woon ci tribunal bi, un an de sursis, un an de bracelet. Kon alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, santaat sunu borom bu baax a baax a baax laay wax, parce que nit mën na la sosal, mais sunu borom mu ngi fii pour leeral dëgg. Te luñ ma doon sosal du sosal lu ndaw, sosaluñ ma woon xaalis bu mu amee nit, sosaluñ ma woon dama dóor nit. Luñ ma sosal mooy maa ngi doon cagatloo ay xale, rawatina ñett xale. Luñ ma doon sosal ne damaa tëddee ñett xale. Luñ ma doon sosal maa ngi leen doon def, mais ànduñu si. Sunu borom dogal, waxuñu ma 10 at, waxuñu ma 15 at, te aw ma fi bàjjan ci dëkk bi, aw ma fi tante ci dëkk bi. Xam nga ni bu doon pays Sénégal sax ñu ne non, Macky Sall moo jiite réew mi, moo tax justice deful liggéeyam, mais justice bi fi day def liggéeyam. Alhamdulilah rabbil alamin. Bu ma defee sama appel incha Allah, lu ma ci amaat rek xam ne lii laa.
C'est vrai, incha Allah. Léegi Adamo.
Waaw, non, dégg naa ko, tontu na question yi de, mais man li ma ci jaaxal nag mooy ni mu ko waxee nii moom juste ba pare benn jugement bi dafa gaaw. Ñaar, fii moom bu fekkee test ADN yi lépp wane na Kaliphone Sall deful dara, amuñu droit takkal ko bracelet électronique, amuñu droit def ko mandat de dépôt, kii mandat sursis un an. Maanaam li Kaliphone expliqué daal ba tey daal du ma ko weddi. Mais man tey na sama xel daal.
ba tey daal yow sa bopp bi leerul ci daal.
Waaw, parce que justice Europe doxewul noonu, ni ko Kaliphone Sall doxewul noonu. Justice Europe duñ jël nit ki rek takkal ko, doxewul noonu.
Waaw, léegi doguma ko.
Justice doxee noonu fii Europe, Sénégal la yooyu.
Nee na nga déglu ko deux secondes.
Nee ko
Comme que téléphone la du facile, xam nga.
Non, dama ni nee ko ñu ngi Europe. Bu Yàlla dogaloon moom ci xelam bu gàtt, li ñu may toppee bu doon maa ko def ci Europe, est-ce que dinaa si doon jot ay sursis ak ay bracelet?
Waaw, parce que enquête bi dafa bëreegul, maanaam jugement bi bëreegul, jugement dëgg-dëgg bi maanaam.
Mamita.
Adamo, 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 déglu ci, boo jàngul da ngay nangu ne jàngoo. Jugement bu parewul kenn du la defaral verdict ne un an sursis, un an.
Mais ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet.
Après naa la bàyyi nga wax.
Waaw, ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet. Yow it nangul loolu.
Am na des personnes yi seetaan. Dama ni Mamita.
Waaw.
Justice bu parewul ci biir du rendre verdict. Justice saa yu rendre verdict mooy pare na si. Rendre verdict bi mooy yéen a ko déggal mu ne xale bu jigéen bi 6 mois de sursis, Kali un an sursis, un an bracelet. Kon loolu mooy verdict a été rendu. Justice bu parewul dafay ne non, justice bu parewul mënoon na joxe délibéré ñu ne dans un mois wala dans 2 mois.
Yow da ngaa bëgg Si.
Mais justice pare moo tax mu rendre verdict. Verdict bi mooy lan? Un an de sursis, un an de bracelet.
Non, un an de bracelet ak un an de sursis bi nag moom laa d'accordul ci ku deful dara. Loolu laa mun a gëm ci ku deful dara. Ku deful dara nga takkal ko un an de bracelet.
Kali, xam nga lan laa ko lan laa Si li Adama wax.
Waaw, ku deful dara.
Adama, xaaral. Kali, lu mu la wax loolu tamit dafa am. Man na damay wax dëgg rek, dëgg te Yàlla tax. Au moment que moom jox nañ ko un an bracelet ak xaw ma suuf si, loolu mooy moom am jot na condamnation ba pare. Mais Adama moom fi muy waxee moom moo ni mu ni bu fekkee yow defoo dara, kon pourquoi ñu lay takkal bracelet boobu di la jox loolu nga wax Adama?
Waaw.
Bon, Mamita, réponse boobu maa ngi ko
Xaaral, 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 may loolu, s'il te plaît.
Ma tontu ko foofu, ma tontu ko foofu.
Waaw, vas-y.
Ma tontu ko. Ma ne ma jàpp ne bu ma defoon dara, heure bi kenn waxatu lay waxu bracelet, kenn waxu lay waxu sursis. Bu ma defoon dara, heure bi lu ñuy wax Mooy Kaliphone Sall tëj nañ ko 10 ans de prison wala 15 ans de prison, parce que bu leen fàttee chef d'accusation yi, trois chefs d'accusation la, dindiwuñ ci benn. Trois chefs d'accusation, bu ngeen liiree ci journaux yi, dem leen ba ci biir ngeen liir, loolu lañ ma toppee. Kon nag mënoo nekk Europe yow Sénégal rek, bu ñu la toppee si benn chef d'accusation de viol da nga am 15 ans Sénégal, waxuma la ak Europe ak nuñ toppatoo xale. Man ma nekk étranger si dëkk bi, ñu accusé ma de loolu.
Ah, affaire bi de day na waar man sama xel mamita, mais nag Yàlla ci Yàlla def ndox mu sedd daal.
Xam ne justice xam na ne teewul teewul.
Aws kii moom si jëmi boppam sax xamul, maanaam moom Kali mi si jëmi boppam moom sax comprendre gul maanaam affaire yi nu muy doxee moom. Non, Awus gi ñi xamuñu police am Europe.
Kali ci boppam xamul gravité ci li mu nekk.
Voilà, maanaam gis nga fii nii police yi, Awus dañuy nekk si yow mel ni ku nekkul si yow, mel ni amuñ ci yow soxla. Maanaam moom ñu ngi si ay dossier, ñu ngi si ay mbiram. Non, kii comprendreul, maanaam moom ñu ngi si ay mbiram te moom comprendreul ci dara. Pour moom deful dara instant bii nii. Mais gis nga day jékki-jékki rek ñu woo ko ne ko lii ak lii ak lii mooy sa peine. Ay bracelet électronique un an ci ko deful dara, loolu mënul nekk. Police du def loolu, police du def loolu.
Ñu mu kii, il est fiché à vie. Kii il est fiché à vie parce que kii képp ku am doom France, sa doom nekkatul en sécurité, ndax Kaliphone taatu xale lay bañ a gis, muy góor wala muy jigéen. Kaliphone jombul di tëddee mineur, jomb ko. Déggoo ma de, kii c'est fini pour lui, c'est fini. Boo génnee kaso boobu nga ne xaw ma kañ nga nar a génne fii ak un an, parce que résidence surveillée nga nekk.
Waaw, amul droit dem fenn.
Exactement, résidence surveillée bi de suma juumul un an la.
Un an la.
Exactement, boo génnee ca kaso ba, boo taal, vu que dangaa ñàkk jom, yow moom amoo jom, ndax fii nga violé woon aji caare nga continuer di taal sa live. Boo ñàkkee jom ba boo génnee di taal sa live, na nga teg Alxuraan te jaamoo ko Yàlla, xaar toog toog xaar sa dee, ndax paa nga, wax nga ko sax, paa nga, jeexal nga ci àdduna, danga ñàkk jom, amoo polte, amoo place, ngay fen naan Yàlla suñu borom xaw ma lan. Ah, tey nga xam ne Yàlla am na. Barki moo Njaay ba nga saaga ma vulgaire te defu la dara, xamoo woon ne Yàlla existé na, xamoo woon ne Yàlla existé na.
Tey la kay door a yëg. Billaay, tey la kay door a xam.
Live ñu gis li nga def garaawul, live ñu gis.
Daaj.
Fii ñi nga yéene kaso yëpp ñu ngi nii toog de, ñu ngi nii ci suñu jàmm, maa ngi nii toog di defal samay commande. Tubaarikàlla, ñun ñi nga yéene yëpp ñu ngi nii toog di liggéey.
Yaa ngi nii di jaay sa jaay. Waaw. Yaa ngi jaay sa jaay di am sa commande di commande.
Yow yaa nga ca
Moom nag amut lool, ñemewu ko sax. Bii taal laay fam di dee na taal.
Lenn moo ma jaaxal, yow Kaliphone am nga visibilité ci TikTok bi, doo jaay géej gi baa nga jaay kew. Xanaa gisoo Papichou ci TikTok bi? Papichou bu ko neexul ne géwal la du jaay, mais Papichou mu ngi nekk ci internet bi di daan dooleem, di jaay kew, dank ji fu mu rafetee mu indi ko. Kii bi nu mu tudd sax, xaw ma lan Mali, lu mu fu mu rafetee mu indi ko France. Yow Kaliphone, ban ñàkk jom nga ñàkk jom ba topp nit ñi ñu lay jël di la fay ngay saaga ay nit? Yaay mennum tiktokeur ci internet bi boo xamante ne amoo métier, amoo entreprise boo xamante ne lii yaa ko moomal sa bopp. Buñ la nee Kaliphone fan ngay jëlee xaalis, man fuñ ma nee ban fa laay jëlee xaalis, gis nga lii nii lépp ay commande yu ma war a defal la. Savon de déblocage, xam ngeen ne savon de déblocage yi si réew mi ak collé serré yi maa koy jaay. Buñ ma la tey bu ñu gisee sama compte bancaire 10 millions, ñu ne ma Awus foo jëlee lii, dinaa génnee cliente bu nekk sama conversation ak yow, fi nga ma yónneewee xaalis ak ni nga ma ko yónneewee, lépp dinaa ko génne teg ko ci kaw table ji. Lépp dama koy génne teg ko ci kaw table ji. Nu mu tudd sax, Cheikh Ahmed Cissé, buñ ko ne woon nip tey fekk ci moom 100 millions, buñ ko laajee foo jëlee xaalis, day tijji WhatsApp am, bépp client àndalaa bureem ak doy waar ki ko yu mës a yónnee xaalis dina ko jël teg ko ci table bi, dina ko mën a justifier. Kaliphone, bu la laajee foo jëlee xaalis, lan ngay wax? Liggéeyoo goroo yettoo, liggéeyoo goroo yettoo, defoo dara. Instant bi amoo këyit, moo tax bàyyiwuñ la nga ñibbi sa kër. Parce que képp ku ñu takkal bracelet électronique dañ lay bàyyi nga yow sa kër, dañ ko escorté, kenn mun fa dugg, mel na dangaa rey nit. Ak ñàkk jom.
Kër gi léegi dañ koy surveiller parce que kër gi dañ faa dugal xaj, kër gi dañ faa indi xaj mi xool ba xam ndax fii dafa am drogue wala yooyu. Barke Yàlla, dafa xool yooyu yëpp, police yi dañoo xool yooyu yëpp. Fu mu toll nii nag, fu mu toll nii moom dina wax ban métier lay liggéey. Moom dina indi diplôme am de, dina indi ay contrat de travail am de.
Ndax xaalis yooyu noonu doo ko téye sa loxo nii nii nii, yóbboo ko banque, bàyyi ko sa kër noonu, loolu dañ koy tere.
Te xoolal li ci gën a garaaw mooy 3000 dollars yooyu noonu, xaw ma 3000 euros yooyu dëkk wuy dina wadd. Sama bayre bi de bu waddee mi ngi nii, bayre bu 75 000 baa ngi nii. Savon de déblocage bu 50 000 bi moo ngi nii, tubaarikàlla. Nee naa la 3000 euros yooyu noonu ñu fekk policiers yi fekk ci biir këram. Buñ ko ci toppee, est-ce que xam nga ne dinañ ko gën a tëj? Parce que déclaré wu ko impôt.
Waaw, loolu tamit am na.
Déclaré wul xaalis bi impôt, loolu dafa gën a garaaw.
Waaw, loolu tamit am na.
Dafa gën a garaaw parce que Europe bépp xaalis buy dugg ak buy génn, état daf cee war a am.
Da nga war a xam fu mu jugee waa.
Exactly. Yow ban publicité, yow kan ngay defaral publicité ci internet bi? Kan mooy am sa publicité rek jël Kaliphone Sall naan ko publicité ma? Yow lan nga tekki ci réew mi? Kaliphone Sall, yow lan nga tekki ci réew mi? Ban publicité la la nit di ñëw rek di la ko jox naan la publicité ma? Ban publicité? Man de buñ ma joxee publicité diw, dinañ gis sama yaram ne tee bu rafet laa yor, tubaarikàlla macha Allah. Bu ma publicité lee Diva Saliou, ci biir natam bi laa bokk. Xam ngeen ne nan natt 20 millions yi ci réew mi, Diva Saliou moo ko yor. Man damaa bokk ci natt bi ba mu teggil ma, teggilaat ma, ma xam ne kii du sàcc te du dawkatu ak natt jàmbur. Moo tax ma génn fii, tubaarikàlla macha Allah, publicité la natt boobu. Mais yow Kaliphone Sall, bu ñu la laajee publicité, lan ngay publicité?
Kenn xamu ko.
3000 euros, 3000 euros, te ñu ngi lay tuumaal naan dañ laa fay 2 millions pour nga saaga Maman Vulgaire. Te 2 millions yooyu ñu la fay pour nga saaga Maman Vulgaire, dafa war a, danga ko war a déclarer impôt. Nga wax ñaata saaga lañ la saagaloo Maman Vulgaire.
Barke borom Tuubaa, Awus nag, yow waa France dañ laa waroon a jël si nag, ngay am dossier yooyu yóbbu quoi. Barke Yàlla.
Déggoo ma de, depuis sànq yaa ngi may gis ci sama téléphone bi. Kaliphone Sall, yow mën nga yéene képp ku ma yéene kaso sama noon nga. Defuma la woon noon de, defuma la woon noon de, dama laa classé woon rek tegee la ca daj ni. Mais depuis ba nga ma yéenee kaso ci laa julli ñaari ràkk. Yow xamoon nga ne lii dina la dal. Man kenn du ma yéene kaso. Ki ma yéene woon kaso nekk fii nii Dubaï, nekk ci internet bi duula duula duul naan daf may yóbbu kaso. Ñëf nañ ndayam, génne ko ci biti, dëkkatul Dubaï, mënatu fee sax teg.
Waa jooju laa gëj a gis nag, Awus.
Génne naa ko fii, daf fee mën a dugg, mën a fee dugg di. Yow man xoolal.
Pourtant xoolal ba mu koy wax ak a maa ko gëmoon nag. Bam naan yow suba police dañ la jël seeg ay woo nañ la ak yooyu, ak a maa ko gëmoon.
Ñëpp ko gëmoon. Ñëpp ko gëmoon, amul nit ku gëmul woon duulkat boobu, amul. Ñëpp ko gëmoon. Mu naan xoolal ci armée bi laay liggéeyee.
Waaw, barki Yàlla.
Awus dootoo leen ko gisati mu def live.
Te loo see xamul bii wax ay kayit yu bari lay teg si kanamam, mel ni ku nekk ci bureau nag.
Duulkat la, duulkat noonu lay mel. Nee naa leen man képp ku dugg ak man ci yoon biir Dubaay fii, dootoo ko defati ci sa àdduna.
Non, waa ji moo sadik.
Di nga réccu lan nga doon ñëwee naan da ngay dugg ak man ci yoon. Yoruma dara de, lekkuma naanuma samay nelaw doy. Bu doon man ak man kese am ngeen ma bu yàgg, mais ki nekk sama ginnaaw la. Tubaarikàlla masàllaa, ki nekk sama ginnaaw la. Donc moytu leen.
Xamal naa la benn affaire de, barki Alxuraan, sa àq dal na kali nag. Sa àq yow ak mama moom, wax dëgg fa Yàlla dal na kali, parce que yéen diggante bu mu leen di attaqué, di attaqué mama, matul 10 jours wala boog ay 15 jours, matul un mois daal.
Ma bàyyi.
Mu nekk si.
Téléphone bi nga xamante ne dafa torox, kii dafa wér. Téléphone dafa torox de.
Xamal naa la benn affaire de, gis nga fii police yi téye ko nii balam ciy génn. Hey, bilaa kii comprendre sax si lu mu dugg. Bilaahi.
Lii bu dul torox lan la? Kaliphone ci li mu nekk nii, bu dul torox lan la lan? Ñëpp a ngi toog di liggéey, ñëpp a ngi toog di liggéey, ñëpp a ngi toog di liggéey.
Seet tet tet tet. Waaw, Awus rey na ma. Awus daal.
Nit ku ndayam liggéey, boo ko yéenee kaso, boo nooyee bopp, xam ngeen man tubaarikàlla masala, maa ngi nii Kenya, dëgg du neex.
Waaw. Yow de fu la neex dem.
Te bu ma duggee, te bu ma duggee ci maire yi, dugg ci paa yi, joxe sa tur. Kaliphone Sall, doo génn. Rasulaay, doo génn, doo génn.
Mais Awus, nit ki ñu xañ la si liberté ne la fii nga war a yem rek dafa métti, xamoo loolu.
Fa metti. Kali instant bi dee moo ko gënal dund.
Yow instant bi nii su la neexee jugee Kenya dem Abidjan.
Déggoo ma de, dee moo ko gënal dund. 6 0 1.
Instant bii nag.
10.
Fu muy dugg da koy xam parce que bracelet électronique yooyu moom dalay lijjanti moom.
Buy puub sax dañ koy yóbbu.
Bañaa kaa sangu beeg yëpp bii sangoog lépp kay.
Lii Foog aji caare yëg ko, ñëw defaat dossier bi pour mu gën a luur.
Waaw, aji caare de bu waaw, yooyu dina diis si moom de, kon dina diis si kali de sa doomu ndey.
Gis ngeen paa bi defar bayre bi. Kaliphone, dama ko jox sa tur, dama ko ne kii daf maa fenal. Képp ku ma fenal ci internet bi, toogal di xaar sa wàll. Bu ma amee sax temps dëggantaan ba joxe sa tur, dañ lay yàq. Paa bi defar bayre bi ak paa bi defar saabu bi, tubaarikàlla masàllaa. Nee naa leen maa ngi nii digg Kenya ci tàngaay bi. Gis nga ni may transpirer nii, maa ngi tàng jër, ñaq tooy xepp laa def instant bii nii. Ku ma joxe sa tur, toogal di. Nee naa leen man ku ma tontuwul rek, toog leen di ko seetaan, toog leen di xaar ay mbiram xool. Nee naa la saabu bi day dindi liggéey, bépp liggéey bu nekk ci sa yaram, saabu bi da koy dindi ba mu set. Dalay débloqué, savon de déblocage la, 50 000 lay jar, 80 euros. Nee naa la lépp loo xamante ne lu bon la lu nekk ci sa biir yaram, saabu bi da koy dindi ba mu set. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen am, ngay jigéen di góor, nga am problème mu visa, laay tege sa micro bi, nga am problème mu visa, am problème mu liggéey, yow foo dem di liggéey kenn du la jël, kenn du la jël. Non, soluma pull de, robe laa sol, robe lii du pull. Collé serré am na bu 25 000, am na bu 175 000 pour ñeen ñi nga xamante ne dañuy livrer partout France ak fépp foo mënti nekk. Pour yéen ñi nga xamante ne bu leen neexee mën ngeen jël collé serré bu 175 000 bi. Bii ci lekk lañ koy def, maanaam boo bëggee sa jëkkër topp la ni xaj, tubaarikàlla macha Allah. Bii tamit ci lekk nga koy def, poudre bi ci lekk tamit nga koy def, mooy ànd ak karité bii. Bii tamit 100 000 lay jar. Collé serré bi 25 000 lay jar. Pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg essayer suñu ay sama collé serré, xool ba xam baax na wala baaxul, ngeen bëgg essayer collé serré Kenya, xool ba xam baax na wala baaxul, numéro bii ngeen di passé seen commande. Am na Wave, am na Orange Money. Ngeen capture seen validation ak seen fi ngeen dëkk, seen adresse, tubaarikàlla macha Allah, ngeen yónnee ko. Nee naa leen savon de déblocage bi, stock bi ma ci indi woon, ku nekk Gambia dañ lay livrer Gambia. Suba rek am nañ shipment bu ñuy def Gambia, tomorrow am nañ shipment bu ñuy def Gambia. Nee naa leen waa Gambie ak waa Sénégal man la ñuy topp ci in block soap bi. Nee naa la lii lépp loo xamante ne blocage la ci sa yaram, saabu bii da koy dindi ba mu set. Déggoo ma de, lii bayre la pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen di jaay. Bayre bi 10,000 dalasi lay jar. This one 7,500 dalasi. This two soap, this two soap 7,500 dalasi. This one bayre la, 10,000 dalasi lay jar. Bii cuuraay la. Dañuy livrer Maroc, dañuy livrer, we ship everywhere, fépp foo mënti nekk dañ lay livrer. Wave ngeen di valider wala Orange Money. Lii cuuraay la, lii doo ñàkk xaalis ci sa kër wala ci sa place. Cuuraay bi 25 000 lay jar. Heure boo xëyee cuuraay ko sa kër, ñaan sa soxla balaa ngay génn. Sa place boo ko tijjee, tubaarikàlla, nga yore salon, yore couture, yore lépp loo mënti yor. Est-ce que yéen a ngi dégg? Lii encens la pour l'argent. Est-ce que yéen a ngi dégg? Lii bayre la pour attirer, maanaam boo yoree place amoo client, boo yoree place amoo client, nga bëgg nit ñi wër si la, tubaarikàlla macha Allah, jëlal ma bayre bu 75 000 bii, 10,000 dalasi. This one 75 000 francs CFA. Bii mooy jar 50 000, bii mooy jar 50 000, tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen xoolal, dafa tooy nii instant bi parce que dafa tàng jër, bees tàkk la, démb ci guddi la bare. Nee naa la yeneen yi ma amoon yëpp jeex na tàkk, bii stock bu bees tàkk la. Nee naa la yéex ñàkk la. Bii 50 000 lay jar, ñaari savon yi 50 000 lay jar. Nee naa la bépp liggéey bu mu fekk sa yaram da koy dindi ba mu set, day tijji say wërsëg, may la chance, tubaari kàlla macha Allah. Nee naa la tey baal ma tegal la suñu témoignage bii nga xamante ne mooy jar 10,000 dalasi, 75 000. Xaama changer voix bi comme ça ma tegal leen tey témoignage bi. Kii démb la jënd bi. Fa la ñuy changer voix bi sax, effet non du fii lu may def nii. Bii nopp la, tubaari kàlla.
Nee naa la, yéen ñi nga xamante ne ngeen bëgg nopp seen jëkkër, bii 75 000 lay jar. Bii mooy saabu jumbo bi yéen a ngi gis. Xaaral ma tegal leen témoignage bi, ngeen déglu. Voilà, fii la.
Très bien, sama voix bi changé na. Xaaral ma tegal leen témoignage bi. Sànq la ma yónnee témoignage bi, ndeysaan. Dinaa wër témoignage yëpp di leen ko tegal benn par benn. Xool leen, bii la jënd. Saabu jumbo bi moo nekk nii ak savon Kenya bi moo nekk nii. Est-ce que yéen a ngi gis? Bii saabu jumbo bi 75 000 lay jar, savon Kenya bi 50 000 lay jar. Xaaral ma tegal leen témoignage bi.
Kii ah, amul lu ma ko deful pour jot ko, c'est tout un problème. Non, lii démb laa ko def, démb, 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 démb. Tey ji yëpp mu ngi jooy rek naan ma ay bibi, loo ma def? Xanaa la danga ma def dara, je comprends pas. Man damay jooy rek pour yow, xaw ma lan la affaire. Ma ne ko ah, def lan laa la def? Hay, xam naa mbiri Yàlla rek la def. Ça fait quand même 13 ans qu'on est ensemble. 13 ans, c'est pas 13 jours. Mais gis nga kii, pour ma jàpp ko, pour dire vrai, sama ex jëkkër la, parce que sëyoon naa ak moom, après ma tas, dégg nga. Léegi on a repris ensemble, mais takkaataguma. Man dama bëgg mu takkaat ma, comprendre nga? Wuu aw aw, loo bëgg a dégg?
Lan laa bëgg dégg ci réew mi? Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la, yow mi nga xamante ne dangaa am sa jëkkër wala sa far, nga def ko lépp, loo ko def du jàpp, jëlal ma saabu jumbo bu 75 000 bi, bu 10,000 dalasi bi. Wala bu fekkee yow sa loxo jotul sa ginnaaw, commencé ak bu 25 000 bi. Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la, samay collé serré dafa mën mokkal ba pare maîtriser. Ah, ma change voix bi.
Samay collé serré dafa mën mokkal, maîtriser. Lii lu tuuti la ci samay témoignage. Man maa amul temps ndax defar ay commande. Maa ngi nii fi ma toog nii, lii lépp ay commande la, 200 commande. Te ba ma commencé, kenn xamul ban 1900 la. 200 commande laa war a defar fi ma toll nii. Yéenay gis nii, yéenay gis nii, 200 commande laa war a defar fi ma toll nii. Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la, savon de déblocage yi ci réew mi, boo bëggee bu baax, da ngay contacter Awoush Kitty. Numéro bii am na Wave, am na Orange Money. Savon de déblocage bi, nee naa leen dama bëgg yéen ñëpp ngeen am ko. Savon de déblocage bi, waroo nekk jigéen wala ngay nekk góor te amoo ko. Waroo nekk jigéen wala nga nekk góor te amoo savon de déblocage yi. Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la, savon de déblocage bi 50 000 lay jar, bii 25 000, bii 25 000. Boo def dem 7500 dalasi, nga sangoo ko bii suba si, bii nga sangoo si guddi gi. Tubaarikàlla, macha Allah. Lépp lu nekk sa yaram luy liggéey, da koy dindi ba mu set wecc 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 wecc, ibbil la chance, tëjël la wërsëg boo xamante ne ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba léegi mosoo am wërsëg bu mel noonu. Bu nekkee nag commerçant nga wala waree fa ci domaine boo mënti nekk, maanaam même sa wàllu liggéeyukaay, danga cee soxla bayre, parce que boo amul bayre, sa patron du bu la bëggul, mun na xëy rek dàq la sans raison. Defoo ko dara, mu xëy rek dàq la. Déblocage, waaw, déblocage la. Lii déblocage la, maanaam da ngeen am ay xat-xat ci seen wàllu àdduna, da ngeen am xat-xat ci seen wàllu business. Est-ce que yéen a ngi dégg? Da ngeen am xat-xat ci seen wàllu visa, utum visa, utum liggéey. Sangoo leen ma savon yi, ngeen tijji seen bët, ngeen xool lan lay def ci digg réew mi. Tubaarikàlla, lii dafa meilleur. Savon yi dafa meilleur. Déggoo ma de. Ensemble bi, cuuraay bi mooy jar 25 000 francs CFA. Est-ce que yéen a may dégg? Ensemble bi mooy jar 25 000 francs CFA. Les deux 50 000, bii 25 000, bii 25 000. Bii ngay utiliser suba si, bii nga utiliser ko si ngoon si. Nee naa la, mu ngeen ko jëndal sa seeni doom, di ko sangee seen doom. Dafa am xale yoo xamante ne ba ñuy nekk xale ci lañ yàq seen avenir. Moo tax bi ñu màggee dañuy nekk di tux, di tux yàmba, di naan sàngara, di dugg kaso, di génn. Am na xale yoo xamante ne loolu rek ay seen métier, parce que dañ leen yàq ba ñuy nekk xale. Jëlal ma sa doom, nga jël savon yi, nga def ko savon wam. Un mois nga ñëw wax ma lan nga gis. How much in dollar? This one 50 000 mooy ñaata dollar? 90 dollars, 90 dollars. This two soap 90 dollars. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax?
Lii dafa meilleur. Mësuma gis savon bu baaxee nii ci sama àdduna. Maa leen ëppoon jafe-jafe, xat-xat fuuf, moo tax ma indi savon bi di ko jaay. It's good for visa. Why you don't try? Who told you I don't have visa? Why do I don't try for what? Man maa ngi voyager di fépp fu ma bëgg a dem, maa ngi fay dem. Wala dama laa ne damaa bëgg a dem ci benn dëkk te mun ma faa dem. Yéen a may dégg. Lii dafa baax ci déblocage. Xam ngeen luy déblocage? Unblock. Nopp bi laa bëgg. Nopp yaa ngi nii, nopp yaa ngi nii. Nee naa leen tubaarikàlla, kii daf ko utiliser démb ci ex jëkkëram. Mi ngi koy woo ci suba ba léegi di jooy. Nee naa la boo bëggee jooyloo góor, utiliser. Xam nga bëgguma ko woon wax sama gémmiñ, dama bëggoon xaar client ñëw defaral ma témoignage bi, wax leen ko. Lii boo bëggee jooyloo góor, utiliser ma saabu Jumbo bi. Tubaarikàlla macha Allah, 75 000 francs CFA lay jar. 75 000 francs CFA lay jar saabu Jumbo bi. Nee naa la 2026 bii du ñu def amour naturel. 2026 bii, képp ko woon bëgg nekkal, bëggul nekk ak yow, liggéey ko. 2026 bii Kaliphone doo ko ci may. Kaliphone kay dinaa ko may ci savon de déblocage yi, mu génn ci xat-xat yi mu nekk, ndax sonn na torop tubaarikàlla. Ah, dañuy gis may jaay savon de déblocage et léegi ñu jënd ko. Xoolal problème yi ñu indi seen bopp nii. Ñu ngi ci ay problème ak ay xat-xat tubaarikàlla macha Allah. Comment on l'utilise? Comment on l'utilise? Lan bii, balaa ngay sëy ak sa jëkkër wala sa far bi, ci nga koy utiliser. Bu yegsee ba si yow, si laa lay wax nan nga koy utiliser. Balaa ngay sëy ak moom, ci nga koy utiliser. Boo musul gis sa far jooy xati ndax yow, utiliser ma saabu Jumbo bi tubaarikàlla macha Allah. Képp ku ko mës a utiliser, képp ku ko mës a utiliser, retour bu positif rek laa am ci yow. Lii sëy génn na ci. Saabu bu ndaw bu tekkiwul dara bii ngeen a gis, lii sëy génn na ci sëy. Déggoo ma de. Boo bëggee nopp sa jëkkër, nopp bu baax, nopp bu baax laa wax, nga bëgg ko nopp, jooyloo ko xatit, déggoo ma de, jëlal ma saabu Jumbo bi tubaarikàlla macha Allah. 75 000 lay jar, 10,000 dalasi, 120 euros, 120 euro. Yi nee na sëy ak far. Xaar ma épingle la yow, mën laa tontu tubaarikàlla. Ngeen di jaay sent naan xaraam sëy ak far. Sanday balaa ba mu lay jur, dangaa xam na la la jure. Yéen ñii ni naan xaraam sëy ak far, yéen a fi gën a bon, yéen a gën a nekk ay caga. Bàyyi leen xale yi ñu bëgg a jox leen lu neex tubaarikàlla macha Allah. Ndax sëy ak sa far boo xamante ne danga koo bëgg, mu bëgg la, moo gën fuuf seen genre yi, ndax xamoo leen loo leen di def ci seen kër yi, xamuñu ko. Waaw, sëy ak far xaraam. Dangaa xam sa ndey ba muy kattanteeg sa papa, ndax dañoo sëy wala sëy ñu woon? Doomaraam dul rek la ñuy def. Bu leen déglu genre yi de, fen rek la ñuy def. Ñooy genre xarit yi nga xamante ne boo amee problème ak sa safar wala ak sa jëkkër, ñoo lay njëkk ne bàyyi ko, ñoo lay njëkk ne bàyyi ko. Lii dalay dimbali sax ci wàllu kaso. Lii dalay musal ci lu bari ci wàllu kaso. Man saabu bii mooy sama saabu, man moom lay sangoo. Lii ñàkku ko am wóorul. 10,000 dalasi, 50 000 francs CFA, 50 000 francs CFA lay jar. Déggoo ma de, 50 000 francs CFA. Nga dégg lu mu def ci digg réew mi. Jël leen numéro bii ci kaw, moom ngeen di valider seen ay commande. Am na Wave, am na Orange Money. Ngeen joxe seen adresse, waxe fan ngeen nekk, ñu livrer leen ko. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? 50 000 la saabu bi di jar. 20 personnes rek laa soxla ci live bi, 20 personnes yu valider saabu bi, 20 personnes. Nee naa la saabu bi démb ci guddi la pare. Mi ngi tooy xepp. Gis ngeen, moo tax nanguma ko téye sama loxo bi. Mi ngi tooy xepp. Nee naa la bépp liggéey bu nekk ci sa yaram, gis nga instant bi mi ngi ànd ak xet bi, lépp li ñuy def ci biir loolu dafa meilleur parce que Seydina Muhammad. Am na yenn huile yoo xamante ne mënuma ko wax ci live, mënuma ko wax ci live. 20 personnes laa soxla ci saabu bi, 20, parce que 20 moo pareegum démb ci guddi, 20 moo pareegum. Huile buñ ci sotti, poudre buñ ci sotti, saafara buñ ci sotti, dañuy xaar mu woo ba pare doog a di sotti beneen. 20 moo pareegum démb ci guddi. 20 personnes laa soxla.
Tubaarikàlla macha Allah, 20 personnes, 20 personnes laa soxla. Tubaarikàlla macha Allah, ci live bi 20 personnes laa soxla ci live bi, 20 personnes. Kii nee na waay lan commentaire yi dafa gaaw, moo tax gisuma. Wàññi ko ma validé. Non, mun ñu ko wàññi chéri ko loolu rek lay jar. Bilaay wallaay, su ma ko mënoon wàññi dama leen koy wàññil. Lii ñu ko jënd xam nañ utilité bi. Lii su ma leen ko doon jaayee 100 000 sax, je valide saabu Jumbo. D'accord, dangay capture validation bi nga yónnee ma ko WhatsApp. Nee naa la lii ñu ko jënd, ñu ko jot a jënd ñoo la mën a wax, ñoo la mën a wax. Tubaarikàlla feeñagul de. Ñi ko jot a jënd ñoo la mën a wax saabu bii lan mooy njëriñam. 50 000 lay jar, 50 000 francs CFA lay jar. Tubaarikàlla, nga dégg lu mu def ci digg réew mi. Déggoo ma de. Savon de déblocage bu baax boo ko bëggee da ngay ñëw ci man. Savon de déblocage bu baax boo ko bëggee da ngay ñëw ci man. Mimi kay gisuma ko. Mimi temps yi raar na, kenn xamul fan la Mimi ne, kenn xamul fan la Mimi ne. Mimi bàyyi nañu nii rek, compte bi dañ koo kii suspendre ci live ba le 7 xawma le 13. En tout cas dañoo suspendre live bi. Saabu bi double la waa, bii ak bii, bii ngay sangoo ci suba si, bii nga sangoo ko ci guddi gi. 50 000 lay jar ñaari saabu yi, 50 000 lay jar ñaari saabu yi. Benn bu nekk 25 000 lay jar. Mun nga dugal acompte 25 000, après boo nga complété yeneen 25 000 yi, ñu livré la say saabu. Tubaarikàlla, mais mënuñu ko wàññi. Prix fixe la, prix pharmacie la, mënuñu ko wàññi, mënuñu ko wàññi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Képp ku nga xamante ne danga bëgg ñu musal la ci kaso comme doomaraam ji nga xamante ne day wër di tëddee mineur yi, tubaarikàlla, ñu jàpp ko tëj ko ci biir kaso bi nii, mi ngi nii nakaram won ko kanam. Xam nga ne bu jëloon ci savon de déblocage bi lu bari jinne yi dinañ ko ci musal. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa la savon de déblocage bi dafa meilleur, dafa meilleur. Lii duma tàyyi ci di ci wax. Bayre bii mooy jar 75 000, moo nekk nii. Bayre bi mooy jar 75 000. Yow mi nga xamante ne danga nekk di business, danga nekk di jaay wala whatever lan nga nekk di def, nga bëgg ci li nga nekk mu am bayre, nga bëgg ci li nga nekk nit ñi fekk ci la si. Téléphone dañ koo jàpp ci kaso bi, yaa ngi dégg? Nga bëgg ci li nga nekk nit ñi fekk ci la si, jëlal ma bayre bi, jëlal ma savon de déblocage bi, booleel ma si tubaarikàlla ensemble bi, nga booleel ma ci ensemble bu 25 000 bi. Cuuraay bi mooy jar 25 000, cuuraayu xaalis la, da lay intigil sa buntu wërsëg. Bàyyi wuñ ko de, yaa ko bàyyi, bàyyi wuñ ko de. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Yéen ñi maa ngi gis seen validation yi ci kaw. Yéen ñi nga xamante ne yéenay valider savon bi, da ngeen di capture seen validation ngeen yónnee ma ko WhatsApp, s'il vous plaît. Da ngeen di capture seen validation ngeen yónnee ma ko WhatsApp. Nekkul Gàmbi de, mi ngi ci kaso bi. Nekkul Gàmbi, nekkul Gàmbi de. Maa ngi gis seen validation yi, gars yi, da ngeen koy capture nga yónnee ma ko WhatsApp. Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg saabu Jumbo, tubaarikàlla macha Allah, nee naa la nopp bi, nopp bi li ma ci am tubaarikàlla macha Allah ci ay témoignage mariage ñuy jooyloo seen far yi di jooyloo seen jëkkër yi. Nee naa la lii dong ko mën. Amul beneen produit bu mën a jooyloo góor à part saabu Jumbo bi. Balaa ngay sëy ak moom ci nga koy utiliser, tubaarikàlla macha Allah, dalay topp ni xaj, dalay tiim di jooy nan la bébé bilaay. Très petit mais efficace, moo tax moo gën a cher ci collet serré bii. Mooy jar 75 000, moo ci gën a cher, moo ci gën a cher. Xam nga ni mu ndawee nii mënoon naa koo jaayee 10 000 wala 15 000. Moo ci gën a cher, moo ci gën a cher parce que bii rokki mi rokkaan la, fi nga koy defee foofu ngay gisee résultat. Bii nii mooy jar 25 000. Pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg a essayer, ngeen xool ba xam collet serré bi baax na wala baaxul. Tubaarikàlla macha Allah, jëlal leen bii.
Kee nag may dégg? Jëlal leen ma bii. Maa ngi en live. Ñaata jour lay def pour ñu jot ci? Ça dépend ci dëkk bi nga nekk. En tout cas suba am nañ départu Gambie ak départu Sénégal. Suba incha Allah am nañ départ Gambie ak départu Sénégal. Bii mooy jar 25 000, bii mooy jar 75 000. Yii ay nopp la, ay nopp yu doy waar la. Numéro bi am na WhatsApp, am na Wave, am na Orange Money. Dañuy livrer Paris, dañuy livrer États-Unis, dañuy livrer Angleterre. Fépp foo mënti nekk dañ la koy livrer. Fépp foo mënti nekk dañ la koy livrer. Tey nag du ma jël commande yu bari, wax fa dëgg neex Yàlla, du ma jël commande yu bari parce que li fi nekk ci ay commande mënuma ko compter. Donc gars yi, ba si kanam, fii ak minuit incha Allah dinaa taalat live. Saabu ubbeeku, saabu ubbeeku bi 50 000 lay jar. Sa lépp a dëgër. Jëlal ma savon bi, jëlal ma savon bi, dinaa la may cuuraayu xaalis bi. Sa lépp a dëgër. Yow sa dara doxul, munoo am liggéey, munoo liggéey xaalis, munoo def dara. Jëlal ma savon bu 50 000 bi, dinaa la may cuuraayu xaalis bi, cuuraayu wërsëg bu 25 000 bi, dinaa la ko may. Jëlal ma savon bi, lii moo gaaw ci ubbeeku, moo gën ci ubbeeku. Savon bi 50 000 lay jar, benn bu nekk 25 000 lay jar. Benn bi ci suba si nga koy sangoo, benn bi ci ngoon nga koy sangoo. Pour mariage, bu nekkee da nga am góor gi ba pare, jëlal ma saabu jumbo bu 75 000 bii, baa nga jënd nopp bu 25 000 bi bu ndaw bi. Mais bii moom moo gën a gaaw. Bii rokki mi rokkaan la.